Combat bi dafa war a continuer. Du woon rek foqati ko ci loxo dëmm yi, mais dafa waroon continuer. Te loolu noonu la jeunes yi nekk di def, ay xale yu ndaw yoo xam se ni am na ay mbiru àdduna yu taxaw seen wet, ay mbiru futilité, ay mbiru TikTok, ay mbiru lu ne mi ngi fi, ñu bàyyi ko fa, ñoom di focus seen mbiru réew. Bu ñu partagé seen mur, xamal ni luy jëmale réew mi kanam la, luy fësal liggéeyu nguur gi la, luy ñaax ñi fi nekk la, luy prévenir ak luy sensibiliser. Loolu jeunes yi dañ ci war a fier seen bopp. Temps boobu ngeen di def ci seen alalu bopp, ci seen connexion wu bopp, seen énergie bopp, di ko def ngir continuer seen combat ci naneen, ci beneen anam, vous devez être fier de vous. Léegi nag loolu nga xamante si ni dañu sacrifié wu pour jot ci loolu nga xamante si ni dañoo joxe daanaka ñun ñëpp sunu ku ci ne la nga mën, la nga am, la nga xalaat, la nga ko def pour ñu jot ci. Duñ ko def ba noppi di bàyyi benn dëmm mu ñëw di ko yàq wala di ko fuqarti. Ndax dëmm yi jug nañ, yëlbu nañ, seeni robinet tëj nañ, xam nañ que ni lii ce n'est plus un rêve, c'est une réalité. Léegi nag yëlbu nañ, jug nañ taxaw. Jug nañ taxaw mooy ñi ngi commencé lëkkaloo ñoom seen biir, ñi ngi commencé doolalante seen biir, ñi ngi commencé di annoncante seen biir, di organisante seen biir. Am nañ seeni média, am nañ ay chroniqueurs yu ñu fay, am nañ ay faux activistes, am nañ xaalis, parce que ñi leen ngemb mooy ñi sàcc alalu réew mi. Léegi nag ñun ñi nga xamante si nii ñun ñoo demoon arraché ji suñu liberté, ñun ñoo war a taxaw défendre ñun loolu nga xamoon ñun ñoo dem arraché ko au prix de nos vies. Tey la ñu war a gën a am fulla ak fayda ak ngëm-ngëm ci combat bii ñu doon mëne, parce que dëmm yi waratuñ leen a may tarfatal ay ni ci luy nuroog masla ak négocier. Waxuma la rapport kase, rapport bee gën a ndaw. Rapport bi ñun ñëpp xamoon nañ li xew ci réew mi. Maanaam il fallait mu génn ci organe yoo xamante si nii ay organes yu apolitique la pour ñëw officialiser la chose. Mais amul ku doon yeewoo ci réew mi te xamoo woon dëmm yi li ñu nekkoon di muucu deretu askan bi. Ñépp a ko xamoon. Scandale yi amoon si réew mi, enrichissement yi politiciens yi doon def, mafia bi amoon si réew mi nga xam ne ça profité ak quelques blocs bu ndaw, que ça soit nga nekk artiste, que ça soit nga nekk sportif, que ça soit nga nekk influenceur, que ça soit nga nekk sëriñ, que ça soit nga nekk ci bloc boobu. Alal jooju ñu doon jël di leb, di ñëw di tuur, muy dugg ci ñoom, ñun ñuy continuer di dee askan bi. Ñooñu noonu tey ñoo taxawaat, ñu ngi nekk, ku ci nekk yaa ngi nekk di yeewaat ndànk sa réseau. Te li ñu bëgg mooy saboter liggéey bi. Li ñu bëgg mooy jamono ji nga xamante si nii am na ay moment de faiblesse, mooy comme jamono ji ñu toll, parce que moment de faiblesse ça s'explique, mu neex la mu naqari la, ça s'explique, parce que boo ko bëggee omettre ab naafeq nga. Parce que lu am lu ne dañ naan fan la jógee, lan moo ko waral, lan moo ko waral, kan moo ñemee poser question jafe-jafe yi ñuy dund, kan moo ñemee poser question fan la jógee. Suñu xamul woon sax rapport bii ñu tegal, jafe-jafe yi ñu dugg ñun plongé wu ci suufa suufa suuf tunnel yi, fan la jógee, personne n'ose poser cette question parce que ñëpp xam nañ fan la jógee. Léegi nag ñoom seen stratégie mooy ñun ñoo ko def, ñun ñoo plongé réew mi, ñoo ko def exprès. Bi ñu xamee ne dañuy daanu, ñun ñoo def lu gën a yées a yées ci derniers mois yi ak ci dernières années yi, ñun ñoo ko tey. Léegi comme loolu c'est un fait, mi ngi fi, nanu jël lépp na xool naka lañ ko tafe ci ndoddu régime bi fi nekk. Xam nañ ni ñun ñooy coupable yi, xam nañ ni ñun ñooy sàcc yi, xam nañ ni ñun ñoo plongé réew mi ci suufa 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 suuf. Mais nañu def le tout ci période de flottement bi ñuy am ni, nañu def le tout pour créer benn énergie. Loolu moo tax boo leen gisee tey ña nga dem xëcc seen i ancien syndicaliste ak ñoo xamante si nii bi Sénégal di dee, ñuy rey xale yi, Sénégal di plongé, ñuy sàcc alal réew mi, ñooñu noppi woon complice parce que alal ji mu ngi doon ak si ñoom. Léegi ñu ngi commencé nag ñoom di yeewaat seen cellules yi par ndànk-ndànk. Ne jamono ji nga xam ne def nañ tooxi doona yoo xamante si nii nguur gi mënut a ñëw ci tàng-tàng bi mu résoudre ko, ñun nañu jël nag commencé xam nit ñi ci seen frustration bi ñu war a am, wala ci mer bi ñu war a am, wala ci impatience bi ñu war a am. Nañ jël nag commencé xamb, commencé def ay grève wala commencé woote ay nangam, ndax askan bi nga xamante si nii jox na nopp pour le moment régime bi fi nekk, nañ fexe nag ba tas relation boobu noonu. Mais ñun askan bi ñoo war a xam ne ñooñu di wax, ce sont nos ennemis. Tey bu suñu courant àggee fii, ñoom ñoo ñu yóbbu. Lu tax suñu courant àgg fii?
Tey bu suñu ay denrées alimentaires àggee fii, ñoom ñoo ñu yóbbu li tax suñu ay denrées alimentaires yegg fii. Tey bu suñu mbay tolloo fii, ñoom ñoo ñu yóbbu li tax suñu mbay tollu fii. Tey bis bu ñu demee ba suñu réew toll ci tooxi doona yi, ñoom même personne yooyu noonu di wax, muy régime bi fi nekkoon, tey nga gis leen ay Mansour Faye yu mel noonu, dañuy toog di wax jafe-jafe yi, di ko cité. Maanaam ñàkk jom ak yàpp sénégalais yi weesuwul yow mi bokkoon ci régime bi nga xam si ni yow yaa provoqué lu tax ñun ñu mel noonu, tey nga toog di ñu citer les difficultés de ce pays, tout en sachant que ni difficultés yooyu yow yaa ñu ko yóbbee. Mais loolu lan lay tekki? Ñun sénégalais yi, est-ce que dañuy ñàkk fayda bàyyi ñii nga xamante si nii c'est à coup de multi multi milliards la ñu tolloon di muucu suñu askan, organisé wu d'une bande organisée, ay voleurs di sàcc suñu réew, sàcc boo xamante si nii c'est kenn mënu ko nettali kenn. Ce sont ces mêmes personnes yi nga xamante si ñun dañoo ñëw xeex, di joxe suñuy bakkan, di tëdd ci kaso yi, suñuy njaboot di ci tas, ñu xeex loolu ba foqate ko seen loxo, war koo teg si yoon. Te bu ñu waxantee te ñu nekk ay gor, nekk ay nit, ñu ne ok, kon ñii ci 10 mois, 10 mois yi nga xamante si nii moom la ñu yor réew mi, lii lañ fi fekk. Donte lii lañ fi fekk, lii kenn mënu ko expliquer kenn, parvenir nañ stabiliser réew mi. Stabiliser réew mi, c'est-à-dire que ni miracle la, miracle bu ñu seetloo ñoom comment ils ont fait pour ci diggante bu lu mu xat-xat ñu fay fi ay bor, lu mu xat-xat ñu fay fi ay salaire, lu mu xat-xat ñu fexe ba téye la machine. La machine mi ngi fonctionner donte réew mi mi ngi ci ay jafe-jafe. Suñu xamee ci difficulté yi ñu ko jëlee ba mën a yor réew mi, ne serait-ce que benn jour, une semaine wala un mois, dañoo war a génn ñun ñëpp ne leen yéen ndeke da ngeen a xarañ. Parce que xarañ kese ak organisation kese ak xam am xam-xam kese moo mën a tax nga yor réew moo xam si ni yaa ngi ko jëlee ci loxo yi, fekk ko ci condition bi nga mën koo téye durant 10 mois yoo xamante si ni amul salaire bu tardé, 10 mois yoo xamante si ni bourse yi lu muy metti metti yaa ngi koy jaayante di ko joxe, même su amee retard 2, 3 jours yaa ngi am foo yaa ngi am noo koy lijjantee. Ñun bu ñuy mere, kan la ñuy mere? Ñii commencé nga xam ne bi ñuy réew mi di bi ñuy rey réew mi, est-ce que déggoon nga leen bi Macky Sall di sàcc réew mi, bi Macky Sall organisé wu di rey nit ñi? Est-ce que yaa ngi dégg syndicalistes yi nga gis ni ñu commencé génn di wax bi réew mi nekkee ci tooxi doona boobu noonu? Est-ce que yéen a ngi leen doon dégg? Ñépp a ñu abandonné à nous-mêmes, ñépp a doon xaar à ce que le système terrasse le peuple, yeewaat ko ci buum pour que ñi doon neexle continuer du neexle. Ñépp a croisé woon les bras. Seul ay jeunes yu déterminé, gëm seen bopp, seul ay jeunes yu bëgg seen réew, seul ay jeunes yoo xam ne pare woon nañ ab bépp xeetu sacrifice. Jeunes yooyu ñoo demoon nekk ci terrain bi di xeex, di ko ñàkkante, di rayante ba jot tey seen liberté. Tey jii nii, est-ce que ñun dañuy ñàkk fayda may benn benn nit mu am la possibilité de jàkkaarloo woot ak ñun, di am benn kàddu bu muy wax? D'autant plus que ñun ñëpp gis nañ rapport bi nga xamante si ni Cour des comptes génnee na ko, mu nekk loo xamante si ni baleen ko président Ousmane Sonko dalee wax yàgg na. Tey jii ñu dem ba am ci firnde yuy wane que ni à coup de milliards, centaines de milliards, mille milliards lañ ñu sàcc, organisé wu en bande boo xamante si ni respecté wu ni loi, ni règle, ni procédure. Am seen ay hommes d'affaires yoo xamante si ni aujourd'hui ils ont des milliards yoo xamante si ni ñoom ak hommes d'affaires yooyu ñooy séddoo xaalis bi après. Pendant ce temps ñu plongé réew mi ci métit yu kenn mënul wax. Est-ce que tey ñun askan bi dañuy nangu ces mêmes personnes ñu ñëwaat war a fekk métit bi nga xam ne métti na, ñu ne ñun comme métti na, nañ commencé nag ñun xamb, nañ commencé ñun xamb jeunes yi, xamb nit ñi ci métit bi ñu nekk, ci difficulté yi ñuy passé, nañu joué ci loolu noonu pour jéem a xamb askan bi? Est-ce que ñun dañuy nekk ci maanaam logique gu sant Yàlla? Logique gu sant Yàlla mooy déjà bi ñu Yàlla indilee ko mel ne président Ousmane Sonko. Ñun Sénégal xamuñu maanaam valeur, xamuñu dayowu Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko ñun xam ñun ñaam li ñu Yàlla defal ñun dañ koo xamul. Genre nit yooyu nga xamante si nii benn yoon la ñuy ñëw ci siècle wala benn yoon la ñuy ñëw ci millénaire, moom la Yàlla yëkkat ne yéen jox naa leen ko yéen Sénégal. Kooku noonu jaar ak ñun ci bu mu yorulee dara, jaar ak ñun ci bépp xeetu sacrifice, jaar ak ñun ci bépp xeetu détermination.
Dugg jàkkaarloog tout un système, ànd ak les jeunes, du alal, du dara lu mu yor lu dul la force de ses convictions. Mu indiwaat ñëpp, gëmloowaat ñëpp, indiwaat jeunes yi, indiwaat sëriñ si, dugalaat ñi wàcc woon politique yëpp, mu indiwaat leen ba ñëpp intéressé wu ci réew mi. Yàlla def ci moom valeur yi nga xam ne yaakaaroon nañ que ni valeurs yi jeex na ci àdduna, yaakaaroon nañ que ni un politicien ne peut pas avoir ses valeurs. Kooku noonu ñëw, muy ci valeurs yi, muy ci jikko yi, muy ci moral bi war a am ci nit ki, muy ci xam-xam bi, muy ci taxawaay bi, muy ci désintéressement, muy ci patriotisme, lépp la boole ci kàttanu Yàlla am ko. Yàlla na ko suñu borom sàmm. Mu ànd ak ñun ci révolution boobu noonu. Jamono boobu noonu, on était face à un système, face à des chanteurs corrompus, face à des lutteurs corrompus, face à une certaine partie des religieux yu bëgg a continuer système bi continuer. Face à tout ça, ñun ñu ànd ak moom, mooy ci moom. Ñu ñuy rey, di ñu xas, di ñu marginaliser, di ñu bëmax ci géej gi ñuy dee, di ñu sànni ñuy jaar ci yoonu Nicaragua bi, di ñu dàq ci suñu ay liggéey. Ku taxaw yaa xam poste boo mënta doon, bëri na nit ñu ñu yàq seen liggéey, dàq leen, xëy affecté leen foo xam ne si ni uniquement parce que dañoo xam que ni fii lañ faroon, wala kii la ñu amoon sympathie, wala kii la ñu mës a publier, wala kii la ñu mës a def statut. Ñu topp ñu d'une dictature boo xam ni kenn mënu ko expliquer kenn. Dañu dàq ñii, ñu leen di boycotter, ñii ñu leen di teg une certaine pression, ñii ñuy tëj seeni presse, ñii ñu leen di pousser vers yu kenn xamul. Ñun ñoo ànd ak kooku noonu, xeex loolu noonu, jóge ci zéro di xeex, dugg assemblée, génn nekk ci l'opposition, di def nemmeeku tour, bombe lacrymogène di tàkk, alkaati yi di ñu fitnaal, ñu ñuy topp, service secret yi du ñu fitnaal, fu ñu dem ñi ñuy topp, ñuy ànd ci loolu noonu, di ànd ci loolu noonu ba Yàlla suturaal ñu, ñu fukkati nguur gi ci loxoy Macky Sall. Mais mérite boobu noonu, njàmbaar boobu noonu, patriotisme boobu noonu, est-ce que dañuy bàyyi waat sunu ay oppresseur amaat kàddu ci réew mi? Est-ce que ñun ndimbal gi ñu Yàlla defal tey jii nii, yow nga en tant que sénégalais nga yeewu ñu ne la président Ousmane Sonko boobu ma lay limal moo nekk aux affaires, moo nekk le premier ministre, et que le président de la République mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xamoon, nga xam ko ci njub, xam ko ci yaru, xam ko ci teggin, xam ko ci patriotisme, mu jaar fi mu war a jaar, xam naka la état di doxee, musul jël suñu benn dërëm malgré position yi ñu amoon, mënoon enrichir wu. Ñoom Yàlla préparé leen boppam ba ñu am ngor, am valeur yi ñuy xaar ci nit nekk ci ñoom. Ñu liggéey foo xam ne projecteur nekku fa, caméra nekku fa, seen morom yépp sàcc nañ enrichir wu. Ñoom Yàlla def ci ñoom ragal Yàlla bi, Yàlla def ci ñoom valeur yi, préparé leen ba tey ñu ne la kooku moo nekk tey au palais, kooku moo war a signer, kooku moo fekk réew mu nekk en ruine. Ci seen xarañteef, ci seen njàmbaar, ci seen patriotisme, ñu fexe ba téye réew moomu noonu durant 10 mois. Su rapport bi génnee, li nga war a posé wu mel ñii, comment ils ont fait pour stabiliser réew mi, stabiliser salaire yi, stabiliser, comment ils ont fait? C'est-à-dire yow sa xam-xam foofu la war a nekk. Naka la ñu def ba mener une campagne agricole? Naka la ñu def ba fay ay dettu agriculteur? Naka la ñu def ba fexe ba semence bi ñu doon joxe, naka lañ def ba mu àgg ci baykat yi, ba ku daan am tuuti ñu fexe ba jox la lu mat? Comment ils ont fait? Les questions que tu dois poser mooy ñii fan lañ jëlee détermination boobu ak xarañteef boobu noonu si 10 mois, si réew moo xam ni bi nga koy jël ci ay loxo nit, yaa ngi ko fekk mu nekk au bas fond. Ñun c'est-à-dire que ni sa dëgg, li nga xam muy sa dëgg, muy sa logique, muy li xel mën a nangu, nga nekk boroom xel, bul nangu ab saay-saay ñëw di la ci raxal ay mbir yoo xam ni jeexitalu saay-saay bi yow xam nga ko. Te saay-saay bi waxooy wuñ ko bakkan, xippil say bët nga xool les faits. Ce sont des criminels financiers. Ce ne sont pas que des criminels financiers, des criminels tout court, parce que ay raykatu nit lañu woon. Jamono bi ñu lay fitnal, di dagg say signal, sa business di yàqu, ñuy dagg say signal, amoo internet, ñu taxaw sa diggu bopp di fay ay nervi, di jënd ay armes. Ñoom xamoon nañ que ni rapport yi lañ doon bañ ñu àgg ci. Xamoon nañ que ni bis bu ñu àggee ci rapport yi, sénégalais yi day xam. Xamoon na ba noppi sax, mais day gën a xam, day gën a xam ñaawteef gi ñu nekk woon di ko def seen askan. Donc bu la Yàlla mayee dara, c'est à toi nag, yow yaa war a préserver loolu noonu. Gis nga tey xeetu nguur gi ñu am, Ñu dem au bout de 10 mois, ñu gis réew mi, ñu gis réforme yi ñu commencé di def, ñu gis justice ni mu commencé di jubbantiku tëdd njaaxaanaay, ñu gis bépp contrat bu ñu nekk di renégocier, ñu gis suñu pétrole, suñu gaz, ñu gis que ni ñoom ñu ngi commencé di raffiner suñu pétrole yi ñu war fii suñu biir dëkk. Ñu gis projet bi ñu tegal, ñu gis que ni ñu xamee tey politicien wuute nag nañ daan xamee politicien, mooy nga nekk ab directeur milliardaire, fonctionnaire milliardaire, di séddale mbër yi. Way ñu gis que ni loolu lépp mu ngi dañ. Ñun ñëpp dañu doon toog di ñaan kañ la ñuy am façon nguur bu mel nii, kañ la ñuy am façon njiit yu mel nii. Est-ce que tey loolu Yàlla dinañu ko may ci mbaaxam? Yàlla nag moo xam lu tax mu defal ñu loolu. Man li ma gëm mooy ñun Sénégal am na rôle bu mag a mag a mag bu ñu war a jouer ci àdduna bi. Li tax suñu borom jox ñu mag ñim ñu jox, li tax suñu borom may ñu richesse yi ñu def si suñu sous-sol, li tax suñu borom tëggee ñi num ñu tëggee, am na rôle bu ñu war a jouer ñun ci àdduna, ci nu àdduna war a doxee, muy ci diine, muy ci leneen ak leneen. Jàppe naa que ne li fi jaar lépp processus la woon pour yeeñu, processus la woon parce que il faut mu am lu bon pour nga mën a xam lu baax. Li fi jaar yépp, man jàppe naa que ni processus la woon pour mën a génne les perles rares de cette société. Te perles rares yi ñu gis ñu génn, ñii ñoo war a jël Sénégal yóbbu ko mu àgg au plus haut niveau. Te ñun xam nañ ko, mu ci njub, parce que réew lan moo koy defar? Boo ci génnee njub, boo ci génnee njub, boo fekkee ni teg nga njub, mooy socle, mooy base bi mën a tax ab réew avancé. Parce que suñu waxante dëgg, ñun ñëpp xam nañ que ni lépp luy dirigeant, kan nga fi xam koo xam ne ci salaire am la yemoon? Kan salaire bi ñu la fay, bi ñu la jox, jox nañ la nga nekk ci condition bu baax, mën nga liggéey, mënoo plaindre na kenn joxuma condition baax, teg nañ la ci condition yu baax, jox nañ la salaire boo xamante si ni au-dessus de la mêlée, yow mën nga dund convenablement. Li ñu la wax rek mooy doxalal ñi, parce que sa liggéey boobu bu doxee, ñun dootuñu gis sa salaire. Liggéey bu doxee day dox ci askan bi. Ñu teg la ci condition yi ñu la waroon teg. Ñun ñëpp xamoon nañ que ni sur 100, 95 yamuñu woon seen salaire. Surfacturation, ay marché yu ñu joxante seen biir, ay marché bidon, ay marché fictif. Ñun ñëpp xamoon nañ que ni réew mi noonu la doon demee. Képp kuñ ci doon fay 2 millions, yow fin du mois tu te retrouvais avec 30 millions, parce que lépp même circuit bi la doon doon. Ñi la war a vérifier, ñi la war a ñi, ñooñu ñëpp da ngeen amoon seen circuit boo xamante si ni da ngeen doon surfacturer, muy dalaat ci ndodd askan bi. Waa tey bu ñu Yàlla musalee ci genre njiit yu mel noonu, est-ce que ñun dañoo war a amaat, dañoo war a, parce que am na lu ñu Yàlla bëggal ñun Sénégal. Parce que man sama dëgg laa lay wax, barke Alxuraanul Karim, mënuma toog, dama toog yàlla ma sant Yàlla, parce que su ma xalaatee bu ñu jëlaatoon réew mi jox ko Macky Sall ak ku mel ne Macky Sall, njabootu Macky Sall wala système bi, ñun fan lañ jëm? Benn pas de plus, benn pas de plus bu ñu ko tegoon, ñun fan lañ jëm? Yeewoon nañ ñu, defoon nañ ñu ay jaam ba noppi, defoon nañ ñu ay nit yoo xam ne seen réew ay jaam ngeen, dootu leen wax, justice amatul, police mi ngi seen kaw. Ñun bu ñu continué woon, Moussa Fall day gën a continuer am doole ci réew mi. Ki nekk police centrale te ñu dàq ko léegi yóbbu ko affaire kii bi, kii drogue bi, day gën a am doole ci kaw suñ kaw ñun Sénégal. Abdou Karim Diop procureur day gën a am doole ñun suñ kaw. Bu fekkoon Macky Sall daa continuer woon toog wala ñoom seen système bi, même nit yooyu noonu dañuy gën a am doole suñu kaw. Bu boobaa bu ñu tëjee bi activiste, tëj bi politicien, kan mooy waxati? Kuy wax looy wax? Parce que jamono boobu ñu ëpp ci nit, yenn nit diine yi rangé wu nañ, ñu ëpp ci mbër yi def nañ conférence de presse ne ñii lañ àndal, ñii lañ faral, ñii ñooy doxal suñu làmb, ñun ñii lañ faral. Ñu ëpp ci waykat yi bindal nañ leen sax ay way, ñeneen ñi génn di menacer askan bi. Waaye ñun buñ ñu yeewaatoon ci système boobu, kan mooy génnati wax? Éliminer nañ Ousmane Sonko, éliminer nañ les activistes, éliminer nañ les, parce que bu ñu Yàlla dimbaliwul woon ba tàqale ñoo ak Macky Sall, kan mooy génnati di wax? Te lii rapport bi génnee, lii moo naroon continuer. Leb gii ñu doon leb di surfacturer ay mbir, di créer yenn circuit yoo xam ni du jaar ci circuit yu ñu mën a tracer, lii moo naroon continuer. Mais ñun, est-ce que waruñoo nekk ci sant Yàlla foo ñu fekk? Ci sant Yàlla lañu war a dëkk di ci sax, ginnaaw bi ñu tàqalee ci loxo Macky Sall, le tueur, le dictateur. Macky Sall bi nga xam ne moo yées, le premier ennemi de l'Afrique, le premier ennemi des Sénégalais mooy Macky Sall. Moo yées ci àdduna bi. Képp ku mosoon taxaw di ko defal compliment, Képp ku mosoon taxaw di ko tagg wala dara, tey bu ñu la génnalee rapport Macky Sall bi, génnal la ni Macky Sall yore woon réewu Sénégal, ay nitu Macky Sall ni ñu doon manqué deretu Sénégal. Pendant ce temps ñu ne la dialyse bi chaque jour dañuy fay loolu, chaque mercredi wala chaque jeudi wala chaque semaine da ngaa war a fay nangam pour mën a dem defi dialyse. Suñ la waxee que ne jamono jooju lii rapport bi génnee loolu lañ doon def Sénégal, yow lan ngay wax kon? Yow mi doon tagg Macky Sall wala yow mi doon jàppale Macky Sall, soo xoolee sa bopp ci seet wala nga xool àq boobu nga amee sa askan, parce que le pire dictateur nga nekkoon di jàppale, le pire dictateur, le parrain de tout ce qui se faisait, lépp lu ñu def, li rapport bi génnee ak li nga xamante si ni après ñëw, celui qui était le parrain de tout ça, c'était Macky Sall. Donc képp ku doon jàppale Macky Sall war nga am benn àq boo xam ne amel nga ko Sénégalais yi. Mais ñun bu ñu Yàlla dimbaliwul woon kon 2024 ñu nangu suñu réew, mais ñun fan lañ jëm ak Macky Sall kon? Ban juge? Parce que fii la lépp fekk moom circuit bi mu tegoon côté Choli, procureur am autosaisiru, ñu dem police centrale, ñooñu jël la chargé sa dossier fenal la, ñu jaar section de recherche, c'est la même chose, ñu jàpp la yóbbu. Soo demee xam nga procureur ba nga fay fekk, xam nga façon juge d'instruction fa nga fay fekk. Waaye ñun bu ñu continué woon ci lii, kan mooy nangoo toogat Sénégal? Kan mooy nangoo génneti son? Kan mooy nangoo génneti album di dal ci kaw système bi? Kan mooy nekk activiste bi génn di wax bu boobaa? Su Macky Sall continué woon, ñun Yàlla daf ñoo dimbali, Yàlla daf ñoo bëgg a dimbali. Li tax ñu dem ba tànk bi ñu waree teg suñu pas ci gaz bi, teg ko ci pétrole bi, Yàlla indi jële fi nag ce système là vieux de 70 ans, Yàlla jële ko fi, doo koy teg ay nit yoo xam ni su suñu biir la ñu màggee, si suñuy école la ñu jàngee, musuñu prêter allégeance aux puissances étrangères, musuñu bokk ci benn lobby, musuñoo nekk franc-maçon, bokkuñ ci benn circuit, dañoo jàng, am diine, am ay valeur. Yàlla génneel ñu xeet boobu nag, nañu ñii ñoo war a gérer léegi contrat yi jëm seen pétrole, contrat yi jëm seen gaz, contrat yi jëm seen or, contrat yi. Ñun am na message bu ñu Yàlla envoyé boo xam ne ñun Sénégalais ñoo war a comprendre lan la Yàlla namm si ñun. Parce que ñoom Macky Sall, ku leen waxoon lii du continuer duñ ko gëm. Lancé woon nañ bépp lépp loo xam ne lancé lu ñu waroon lancé la pour ne continuer boobu ci askan bi, lancé woon nañ ko. Donc xalaatoon nañ que ni c'est horizon 2050 2035 boobu noonu war a continuer, nooteel bi war a continuer, mbuumu njaam bi war a continuer. Ñoom jàppe woon nañ que ni loolu day continuer. Te ñun kase liñ doon def, ñun ñi ngi woon ci biir raykatu nit yi sans le savoir, on n'était pas armé. Sama genre dañ doon génn wax bay bëgg a dee, génn bu ñu génnee ànduma ak sax garde du corps, mënoon nañu maa rey à tout moment. Li ñu préserver ba ñu agsi fii du ñun, du suñuy njàmbaar. Yàlla moo am lu mu namm ci Sénégal ak ci ñun peuple Sénégal, suñu réew. Yàlla moo sàmm le président Ousmane Sonko. Nekkul ne cinq garde du corps yooyu mu doon àndal ñoom ñoo ko mënoon a muccal, ay jàmbaar la ñu noonu. Mais boo seetloo ñi ñu amaloon affaire, seen degré de dangerosité, da ngay xam que ne ñun Yàlla moo ni woon ñii donte dina am bakkan yu rot, mais dina ci am ñeneen yoo xam ne dinaa sauver seen bakkan pour que ñu mën a gérer le Sénégal de 2024 bi nga xam ne ci la war a exploiter son pétrole, exploiter son gaz et nangam sangam. Donc ñun ce peuple là, gis nga bu ñu naïfee commencé naan dañuy déglu ay syndicalistes, des gens yoo xam ne ñoom ñëpp même système bi la. Les gens yi rawale xaalis te xam ka ne ñoom ñëpp prison la ñuy mujjee ji, ils sont en train de jël seen xaalis di ko dugal maintenant fépp foo xalaat, muy ci presse bi, muy ci yenn chroniqueurs yi, muy ci yenn activistes yi, muy ci yenn syndicalistes yi. Seen xaalis bi ñu sàcc te xam ka ni tôt ou tard Sénégal da koy nangu, xaalis bi ñu sàcc te xam ne ñoom ñëpp d'ici quelques mois, quelques semaines dañ leen commencé woot leen enquête. Ñoom ñëpp ils sont commencé de dépenser lu ñu mën pour créer benn mouvement, benn énergie ci réew mi. Il faut qu'on soit vigilant. Il faut que ñu xam ne lañ doon xeex ba mu jaral ñu ñu jàkkaarloog ay nit armé, te buñ ñu tiiree tey ban xam ne diw dee na, loolu du wàññi suñu fit. Suba dañuy génnaat. Arme boobu ñu amoon, fit boobu ñu amoon, tey dañ ko war a multiplier par milliard pour préserver liberté bi nga xam ne dañoo xeex ba fuqarti ko. Lépp lu ñu doon def, gis nga, dañoo war a suudewu, dañoo war a suudewu sur les réseaux sociaux. Réseaux sociaux yi moom moo def combat bi ñu doon mëne. Jeunes yi nga xamante ni dañ doon jël di partager, di suivre live yi, di dugal. Bu ñu bàyyi nguur gi ak seen communication bi nga xamante ni mooy la communication officielle bi ñuy def ak les termes yi nga xam c'est des termes techniques, ñu bëgg a tënku foofu. Déedéet, ñun les réseaux sociaux bi nga xam si ni moo fi jëlee régime bi fi nekkoon, moo fi jëlee système bi, réseaux sociaux boobu moo war a continuer communiquer. Ñun ñoo war a def bloc, bloc bi ñu defoon ci président Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee rey.
Ñun ñoo war a def bloc tey ci li ñu ko dénk, dénk ko le président Bassirou Diomaye Faye. Bloc mooy ñun xam nañu suñu avenir, suñu avenir u doom, suñu ndimbalu tey ak ëllëg mi ngi nekk nii instant bi nii. Donc suñu responsabilité la, ni mu nekkee woon suñu responsabilité ñu génn ci mbedd yi, ni mu nekkoon suñu responsabilité même des gens apolitiques, ñu mësul wax ci politique, ñëpp se sentir concerné ba ñëpp jug taxaw. Tey noonu la nekk suñu responsabilité qu'on fasse bloc. Lan moo tax boo seetloo sama genre yi suñu ay critiques bëriwul? Parce que dañoo xam fan la réew mi toll, dañoo xam vulnérabilité bi ci am pour le moment. Ñu xam que ni ce gouvernement a besoin de notre soutien. Am na fu muy toll, on ne lui fera pas de cadeau, mais dañoo tolloogul foofu. Da ko dafa fekk réew mi mu nekk ci vulnérabilité boo xam ne il a pas besoin d'être affaibli. Lépp loo xamante si nii mi ngi si suñu dënn bi, am na ci lu bëri loo xam ne mën nañ ko téye ba jubbanti li ñu war a jubbanti. Dafa am loo xam si nii buñ ko deful dañuy daanu. Parfois loolu da nga koy wanaasu, da nga koy wanaasu. L'urgence et l'essentiel mooy da ngaa war a téye affaire bi ba du daanu. Soo ko téyee ba mu taxaw ba du daanu, après rek lépp loo bëgg a génne mën nga ko génne. Mais ce n'est pas jamono ji nga xam ne nguur gi agsi na, fekk ñu yàqal ko lépp, xamuñu nu muy def pour fay les salaires, xamuñu nu muy def pour lii, que ñun dañoo war a relâché wu, wala dañoo war a topp même les détails di ko wàññi, wala di xeex suñu biir, wala di ko defal ay publications yoo xam ne da koy affaiblir, wala yoo xam ne noon bi ci lay jaar di ñu gën a xambu. C'est à nous d'éviter ça. Ce n'est pas le moment. Comme li ma ko waxee, nous ne sommes pas en politique. Dañoo war a sauver suñu réew, sauver suñu réew. Rapport bi daf ñoo war a joxaat beneen élan de patriotisme. Mooy ñii li ñu yor, ñoom li ñu yor instant bi nii, du ce n'est même pas une machine pour yore réew. Ñoom dañ leen bàyyi loo xam ne daanaka du dara. Te rapport de transparence bi nga xamante si ni nguur gi def na ko, muy président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre, mooy bi ñu génnee wax la réalité des chiffres, bi ñu génnee def preuve d'honnêteté, loolu moo xaw a sauver le Sénégal. Mais ñun nuuru nañ ci biir la ñu nekk. Dette bi 100%, maanaam yow yaa ngi ci biir géej gi, boo génnee benn baaraam ñu dagg ne la ñoo ko moom, boo génnee nopp ñu dagg ne la ñoo ko moom. Ñun foofu lañ ñu dugal. Mais le fait que ñun Sénégal Yàlla dimbali ñu déjà ñu am ay ressources, am lu bëri loo xamante si am nañ ko ba noppi, ñu xam que ne léegi nekkatul ci loxoy bandi, nekkatul ci loxoy truand, nekk na ci ay nit ñoo xamante si ni ils vont aller vers nous, vers l'honnêteté, vers la transparence. Génn yooyu nga xamante si nguur gi génnoon na ko, président Ousmane Sonko génnoon na ko, loolu moo tax ba yenn partenaires techniques yi xam que ni ah ok, sàcc yële lañ doon def wuute na ak ñii. Kon bu ñu leen dégloo wala bu ñu leen muñalee wala bu ñu leen en tout cas accompagner, ñoom mën nañoo redresser réew mi te dootuñuy def, dootuñu fen ci chiffres yi, dootuñu manipuler. Génn boobu ñooñu génnoon ba naafeq yi naan gis nga génn bi tax nañu wàññi suñu signature wàññeeku, wàññil nañu ay notes. Génn boobu ndeke ñun moo ñu sauvé, parce que bu génnul woon ñu negam yàgg rek ñu teg rapport bi ci table bi, dañ naan Sénégal est en faillite, c'est un pays en faillite, c'est un pays en faillite. Bu boobaa c'est mort pour nous. Transparence boobu amoon, le fait que le président Ousmane Sonko génn daal di honnête, waxe que ne réew mi fii la toll, dette bi ñu leen waxoon du dëgg, fii la toll, et que ñun dañoo bëgg a liggéeyeen ci ay bases yu saines. Anticiper boobu ñu anticiper woon tey moo ñu sauvé. Loolu moo tax ba tey partenaires techniques yi jox toujours confiance le Sénégal, et que signature Sénégal tey la gën a set, tey la gën a am doole, parce que partenaires techniques yi xam nañ que ne ils ont affaire à des dirigeants qui sont honnêtes. Donc ñun tey la ñu war a gën a def bloc autour de ces gens. Tey lañ ñu ñoom gën a soxla, parce que liñ leen jox ñoom moomuñu ko, ñun ñoo ko moom, te ñun xam nañ ko, ñoom dañ koy doxal. Donc ñun ñoo leen war a dooleel. Ce n'est pas le moment ñuy créer ay fissures. Du doon politique ñu mën a wax, mais du politique. Lii sauver sa bopp la, sauver sa réew, sauver say ressources naturelles. Yàlla dimbali na la, problème mu njiit bu jub nga amoon, Yàlla indil na la njiit boo xam ne boo tëddee amul kenn ku tëdd di yaakaar ni Bassirou, le président Bassirou Diomaye Faye s'enrichit. Loolu leer na suñu bopp. Amul kenn ki yow Sénégal kuy xalaat que ni le premier ministre Ousmane Sonko s'enrichit. Loolu leer na suñu bopp. Am nga njiit yooyu ba noppi, est-ce que da ngay sàggan di bàyyi ay Amadou Ba, di bàyyi ay kaneen ak kaneen ñëw di la wax luy dugg sa nopp bi? Comme am nga ay njiit yu jub et que yow xam nga que ni da nga war a taxawu sa réew, la seule chose bi nga war a def mooy instant bi nii ñii nga dénk sa réew da nga leen war a dooleel. Nañu bàyyi manipulation bi. Gis nga seen chroniqueur yooyu ngi dem ci télé bi di wax, ñoom ñépp dañ leen di nourrir, ñoom ñépp dañ leen di jox pour ñu xool.
Lan moo metti suñu xol? Lan moo metti suñu xol? Ñu ñëw appuyer foofu. Booy sekk ne dëkk bi temps yi xaw na metti, affaire yi cher na, ñu ñëw daal ne gis nga daa nañ nana naa daal di xam ba affaire boobu noonu. Bu ko defee yow nga commencé poser wu la question, même say njiit nga commencé leen a wàññi. Et ce n'est pas le moment, ce n'est pas le moment ñun ñu jëm ci réseaux sociaux yi di affaiblir suñuy njiit. Suñuy njiit tey la ñu gën a soxla suñu jàppale, suñu taxaw doon bouclier. Tey lañ ko gën a soxla parce que nekkagul ñoom ci disposition yooyu noonu. Disposition yooyu ñoom dañ cee nekkagul parce que ñëwuñu fekk fi gouvernement ñëw bi ñëwee fekk ñu fi état. Liñ fi fekk du état, amuñu, amaguñu tànk. Ñoom liñ fi fekk du état. Donc ils ont besoin ñu jàppale leen ba ñu stabiliser réew mi. Gis nga, bis bu ñu stabiliser réew mi, réew mi taxaw, ñu tëj robinet yi nga xamante si nii mooy circuit bi nit ñi doon jàllale la xaalis yi. Yéen a ngi gis le président, le premier ministre Ousmane Sonko, nu mu commencé ci administration yi di tëj fi xaalis bi doon senne. Ñii bu ñu leen jàppalee ba ñu stabiliser réew mi, Yàlla xam na que ni dinañ gis beneen Sénégal. Mais ce n'est pas période bii nii. Période bii nii, xam nga lan la nguur gi soxla? Ce même peuple bi nekkoon ak moom ci opposition bi, ci mbedd bi, même peuple boobu ànd ak moom sacrifié wu, même peuple boobu ànd ak moom tëdd ci kaso yi, même peuple boobu la soxla ñu def bouclier autour de moom, parce que am na ñeneen ñu ñu wër. Ñeneen ñu ñu wër ñoo yor alalu réew mi, ñoo yor médias yi, ñoo yor yenn chroniqueurs, ñoo yor activistes yi, ñoo yor yenn puissance étrangère yi nekk ci biti pour déstabiliser ce pays. Donc c'est eux contre nous. Ñun nag waruñu xeex suñu biir, waruñu wàññante suñu biir, dañu war a gën a àndandoo. Nañu àndandoo ba ñëpp xam ne ñun ñoo moom les réseaux sociaux. Noonu la ñu war a gën a defee bloc tey ci réseaux sociaux yi, ñu moom ko. Liggéeyu nguur gi, manipulation bu gars yi indi, ñu désamorcer ko. Bépp manipulation bu ñu indi, ñu désamorcer ko. Ñu wóolu le président Bassirou Diomaye Faye, wóolu le premier ministre Ousmane Sonko, xam ni lépp luy njuuj njaaj buñ ko tegee bët, ñoom duñ bàyyi mu jàll. Ña am nañ fulla, am fulla goo xamante si ni lépp lu askan bi di xaar ci wàllu justice dinañ ko doxal, dina am. Mais c'est à nous ñu jox leen confiance boobu noonu, c'est à nous ñu jàppale leen si seen ay choix, c'est à nous ñu bañ a dem à contresens ñoom seen volonté. Bu fekkee wóolu nañ leen, xam nañ leen, xam nañ fan jëm, dañ leen war a push te jox leen confiance te xam ni ce n'est pas le président Bassirou Diomaye Faye qui va être laxiste, ce n'est pas le premier ministre Ousmane Sonko buy nekk di bàyyi réew mi ak fi ñuy jógee ak liñ ñu def, ñoom ñu toog di bàyyi di ci sàggan. Sàgganuñ ci, mais xam nañ ñoom li ñuy def, rythme bi ñu koy defee ak ni ñu koy defee ak ingérence bi ñuy bañ, parce que ingérence bu benn ingérence moom moo mën a nekk faille bi ngay ubbi pour que nit ñi am ci luñ jàppandu. Yow boo téyee ci lu dëgër, da ngaa war a transparent, da ngaa war a jaarale affaire ci yoon, parce que da ngaa téye ci lu dëgër. Ñii ñëpp xam nañ que ni ils sont cernés ci ay dossiers yi ñu leen topp, kenn ci ñoom mënul rëcc. Créer une confusion kese moo leen dese, confusion boobu la ñuy bëgg a wut. Mais kawoon président Ousmane Sonko bañ xamoon premier ministre boobu noonu moo nekk tey ba léegi team dossier yor signature. Président Bassirou Diomaye Faye bañ xamoon ci fulla, ci fayda, ci njub, ci bëgg sa réew, ci ñàkki caaxaan, tey moo yor signature bi gën a mag ci réew mi. Kon ñooñu du ñooy sàggane mbir yi ñu nekk suñu xol yi, du ñoom ñoo koy sàggane. Lu justice war a def dina ko def, parce que mer gi c'est normal. Nit ñi, rapport bi bu génnul woon sax, mer gi mi ngi fi, parce que dañ noo rey, dañ noo tëj, dañoo nekk dictature suñu kaw, danoo yàq suñu askan. Moo tax mer gi, rapport bi dafa ñëw multiplier ko par milliard. Donc impatience bi c'est normal, mer gi c'est normal, dénonciation bi, désir de voir que les choses avancent, loolu c'est assez normal. Mais dama ni lépp lu ñuy def nañ ko defee xel, lépp lu ñuy def nañ ko def ñu nekk en cohésion, ñun ñëpp ñoo bokk fan jëm, waruñu jaar nii kii jaar nii wala ñuy wàññante ñun suñu biir. Nañu xool lan mooy la politique du président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngoy ci loolu, parce que ñun wóolu nañ ko, xam nañ que ne du def yëfi cuune. Nañu xam ne lan mooy la vision du premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngoy ci loolu, parce que wóolu nañ ko, xam nañ ne du def yëfu cuune. Ñoom ci liñ nekk di ko vulgariser, bëgg mu àgg, ñun nañu continuer jàpp ci loolu, di leen partager, di leen promouvoir, di leen kañ, di leen dooleel, parce que ñun ñoo leen fa teg te dañoo bëgg mu dox. Bu fekkee dafa am leneen loo xam dañ koo jël bàyyi ko ñeneen, ñoom di ci demee rythme, ñun nan nekk ci rythme boobu noonu. Qu'il y ait une pression, je suis assez d'accord, parce que duñu tëdd rek nelaw aussi di bàyyi.
Justice, même su fekkee dafa nekk benn pouvoir bu indépendant, du tee pression bi ñu ko war a teg, dañ ko koy teg, mu xam que ne lii mooy la volonté du peuple. Mais ñun njort nañ ka ni le président Ousmane Sonko, le premier ministre Bassirou Diomaye Faye, lañ war a def, nañ war ko war a defee, danañ ko defee fañ ko war a defee, parce que ñoom, ñun ñoom lañ dénk suñu kàddu te wóolu nañ leen. Donc jamono bi nga xamante ne nag le système mi ngi organisé wu, yor xaalis mu xa le système xam na kan lu ëpp ci ñoom ak seeni leurs dirigeants, ils iront en prison, ils le savent. Maintenant, pour que bu ñuy toll seen ay jamono procès, ñu gagner l'opinion wala l'opinion douter, ci loolu lañ nekk di liggéey. Moo tax ñu dem indiwaat seeni syndicalistes, indiwaat ñi ñuy indi, ku ci nekk tu es en train d'organiser ba teg benn pression ci 10 mois de règne, 10 mois boo xam ne ñoom ñu ne dañuy def ay grève ak dañuy génn di, ñoom xam nañ nguur gi fu mu toll, lim fi fekk, li mën a nekk ak li mënul nekk, xam nañ ko, mais ils veulent jouer sur ça. Mais la plupart, il y a des gens derrière, te ces gens qui sont derrière dañu bëgg a déstabiliser, dañu bëgg a dëpp l'opinion. Dëpp l'opinion mooy tax bis bu ñu demee ci ay affaires judiciaires, ñoom ñu mën a jaxase xel yi, ñu mën a fexe gëmloo nit ñi affaire politique la, ce sont des commandes politiques. Xoolal Mansour Faye mi ne Ousmane Sonko daa commandité ab rapport, kooku magistrat yi lay saaga. Magistrat yi kan commandité? Yow ñiy génn xool ay chiffres, liggéey ci chiffres yi, wax la ñoom liñ gis, certifié que ni lii ñu bind dëgg la. Yow nga bëgg ne xam nga tappale weesuwul ay juge nekk ci seen liggéey, xool dara, saytu ko ba ne ñun lii leen gis, yow nga bëgg ne non, Ousmane Sonko la. Dafa mel ne bi ñu wooyee Farba Senghor, nga toog fi nga toog daan ne Ousmane Sonko la. Mais loolu saa yi da nga koy wax say golo wala nga xam nga fi weexe. Yow CENTIF képp la ci ay rapport nga jël, nga def CENTIF xalaat ne li nga def am na ci ay soupçon, mu woo la ay rapport yoo xam ne daf détaillé par détail, nga génn ne premier ministre bi la, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo nekk di wax ay juge pour ñu def lii, ñu def laa. Gis naa Mansour Faye mu ne Ousmane Sonko moo commandé son rapport, un faux rapport. Mais loolu noonu, juge yi dañoo war a autosaisir, procureur bi daa war a woo Mansour Faye, parce que discrédité loolu lañu daan wax nit ñi, da ngeen discrédité justice. Mais li mu wax nii, justice dafa war a setal deram, justice dafa war a setal deram, parce que ñoom, ce n'est pas parce que dañoo nekk di def politique que dañ leen di bàyyi ñuy fen di n'importe quoi, di créer du n'importe quoi pour créer benn confusion, pour créer un peu la zizanie, pour ñoom ñu mën a am ci lu ñu làqatu. Da leen di jaral ñuy fen bay fenal ay juges yoo xam ne dañoo jot ay rapports yoo xam ni tout est, lépp dañ ko bind, lépp dañ ko chiffré. Nga génn naan ñu non, écart bokkul ak falsification, dañoo wax écart di. Li ci am solo ba am solo mooy nañu xam li ñu Yàlla may, nañu xam li ñu Yàlla defal, nañu xam lan mooy l'urgence de faire bloc et de faire bouclier autour de nos dirigeants d'aujourd'hui, parce que xam nañ fi ñu jógee, ñun xam nañ fa ñu nekkoon, nañ waxante dëgg, xam nañ ci Sénégal bañ nekkoon, Sénégal bañ nekkoon xam nañ ko. Su la Yàlla dimbalee, da ngay dimbali sa bopp. Su la Yàlla bëggee sauver, yow tamit da ngay mën a percevoir message yi nekk Yàlla nekk di la envoyer. Gis nga, booy def lu def di je m'en fous, da nga dem bay yàqal sa bopp loo xam doo ko mën a jotati. Gis nga, ñun lii ñu xam ne moo xam seen nak yi jot nañ ko, dañ ko war a consolider, dañu war a gën ko samp ba mu gën a am base, parce que li gën a jafe ci àdduna la ñu am mooy ay nguur yu désintéressé wu. Li gën a jafe ci àdduna la ñu am mooy ay dirigeants yoo xamante se nii ils ne sont pas là pour l'accumulation de biens, comme ni ñu ko waxee. Je ne suis pas là pour avoir 30 milliards, un appartement à New York, wala ma am benn 50 000 hectares bu ma moom. Man je suis te c'est des gens yu xam nan la état di doxee, c'est des gens yu xam recette fiscale, naka ngay liggéey ci loolu, naka ngay fexe ba li war a agsi ci kees yi di agsi ci kees yi. C'est des gens yoo xam ne soo xoolee ni ñu nekk di raxas l'administration, fi ñu changé impôt, fi ñu changé douane, ñii ku leen jox temps ñu liggéey Sénégal. Mais ñun, est-ce que nag dañoo nar a sàggan? Est-ce que nag dañoo nar a bàyyeeku? Est-ce que dañoo nar a? Non, mais non, non, man je peux même pas comprendre, je peux même pas comprendre ñuy toog di war a dégluwaat ces gens yi nga xamante se nii Rapport bi leen képp muy Cour des comptes la ñuy bañ a waxtaane. Li tax ñuy jéem a créer confusion, li tax ñuy bëgg a xëpp lépp ci président Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko, mooy xam nañ ka ni Sénégalais yi jéppi nañ leen, xam nañ ka ni ils sont cernés. Léegi comme amuñu lenn lu ñu wax, seen benn stratégie bi ñu amoon mooy nañ song le premier ministre Ousmane Sonko, nañ song Ousmane Sonko. Ñoom benn kaañ lañ am mooy nañ song Ousmane Sonko. Moo waral nga gis leen ñuy génn di fekk ay juges yu liggéey ba àggal, teg dossiers yu clair avec des chiffres, ay manquements, ay mbir yu waroon a àgg ci ay compte àggu fa. Ñoolu lépp ñu détaillé ñu ko. Ñii normalement dans un pays normal waratu ñoo sax génn ci télé yi wala dara di wax. Dañoo war a toog di xaar seen jouru enquête, ñu woo leen laaj leen. Ñoom normalement foofu la ñu waroon taxawee. Ce sont ces mêmes gens ñoom ñoo génnaat dem ci ay plateau télé ne dañuy jàkkaarloo waat ak sénégalais yi ñu doon rey, deretu sénégalais yi ñu doon muusi. Ñoom ñooñu nee nañ ñoom la ñuy dem léegi waxaat ak ñoom. Léegi ñoom neen dañuy wax, dañuy dem wax ci difficulté réew mi yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi teg, difficulté yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé, kàmb gi nga xam ne ñoom ñoo ko gasal sénégalais yi ba suruxal ko ci biir. Ñoom léegi nee na dañuy dem à la télé wala faneen wax ak nguur gi fi def 10 mois, ñu ne nañ wax Sénégal ba Sénégalais jàppe que ni lépp sa faute, faute nguur gi fi toog la. Ils sont incompétents, ils sont lii waa gis ngeen, ils osent même parler de cherté de la vie wala de taux de chômage de la jeunesse. Même ces gens là ñooy osé ñëwaat ñoom di la wax cherté courant wala métti su dëkk. Ce sont ces mêmes gens quoi. Ñoom ñooy demaat ci ay plateau télé ne dañuy jàkkaarloo ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu muucu ba ñu dee, ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo jël suñu askan, ñoom ñoo jël suñu réew tayle ko jox ko les puissances étrangères lan ñoom ñu séddoo ko seen biir. Et ils ne sont même pas des milliardaires, ce sont des multimilliardaires. Parce que bu ñu seetloo ce rapport là lu mu génne, ce sont des milliards et des milliards et des centaines et des centaines ba mu nekk ay milliards yi milliards. Et bépp banque bu mu duggoon, ñun ñëpp xam nañ banque yi mu doon dugg yenn banque la. Yépp homme d'affaires yi ñu ci tudd xam nañ yooyu homme d'affaires yan homme d'affaires la. Ces gens là na leen leer que ni bis bu ñu récupérer ba yor 300 milliards, xamal que ni 150 milliards yi ci membre yi def signature yi ñoo ko moom. Membre gouvernement yi leen defal signature yooyu, yi ñëw constitué wu ba fayal leen ay benn bor wala ñëw constitué ba wutal leen yenn bor, na la leer ni banque yooyu bu ñu récupérer xaalis boobu ba pare, bul yàgg dafa mel ne exonération fiscale yi ñu doon def, am na yu bëri yu ñu doon def di ko bàyyee gars yi, ñu bàyyi la nga war a fay ay impôts, ñu bàyyi la par exemple nga war a fay 40 milliards wala 113 milliards, ñu ne 11 milliards ngay fay. Na nga xam que ni ki signé ak ki fexe ban fay 11 milliards yooyu, na la xam, na la leer que ni derrière ki waroon a fay 113 milliards yi dana ko jox minimum 10 milliards yu moomal boppam, parce que moom moo tax ba fayul cent. Noonu lay demee. Na la leer que ni banque yi ñu doon dugal monnaie yi nga xam ne réew mi nga doon def lépp loo xam ne si nii ku bokk ci nguur gi signé woon na ko, loolu da koy fekkaat fa mu toog. Borom banque ba wala homme d'affaires bi nga xam ne recevoir na 50 milliards wala 80 milliards wala 110 milliards, homme d'affaires boobu na la leer ne 10 milliards yi la moom, 100 milliards yépp ñi ko signé ba mu jot ci ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo koy séddoo. Loolu lépp ci ndoddu askan bi lañ ko doon defee. Et ce sont ces mêmes gens yi doon sàcc suñu ak tey dañoo xamul tey fan lañ suul seen xaalis. Mais na la leer que ni ku ne ci ñoom nekkul milliardaire, multimilliardaire la. Pendant ce temps nit ñi di dee dialyse bi jour par jour, nit ñi di dee ci hôpitaux yi, ordonnance yi di gën a cher, analyse yi di gën a cher. Boo demee Géejawaay gi nii, amuñu matériel bi faj cancer ak jarul sax ay milliards. Machine bi war a faj cancer fii nii amuñu ko. Centre dialyse yi nga xamante si nii nguur gi am bu nit ñi chaque semaine dañ leen di laaj plus de cent et quelques pour ñu mën a def seen i dialyse, ay nit ñoo xam ne amuñu lu ñu lekk. Pendant ce temps là lii moo xewoon. Rapport bi nga gis nii, pendant lii ma lay wax nii di am, pendant bi réew mi dëgëre ba nit ñi di jaar ci géej gi di dee, di daw di dee, ñi di jël yoonu Nicaragua bi, xamal que ni lii ñu la wax ci rapport bi, lii moo nekkoon di xew à coup de milliards, à coup de centaines de milliards. Amu ci benn bu seey, milliard bu nekk am na fu mu dugg, am na fu mu dem. Tey ce sont ces mêmes gens ñoom ñoo bëgg ñëwaat à la télé, bëgg ñoo gëm loolu que ni benn régime buy doog a toog, nga xam ni pareegul sax ay nomination, régime buy doog a toog.
Defagul 10 mois, ñu ne ñu nañ def le tout ba nit Sénégalais yi dugal seen biir bopp yi que ne régime bi moo ñu yóbbee lii. Mais saa yi loolu saaga la, loolu du saaga ni sax, saaga ndey bu gën a bon la. Ñii ay dëmm lañu, ay mbaamu xaraam lañu. Ñii amuñu ngor, amuñu dignité, amuñu ngëm Yàlla. Ce sont des gens boo xam yoo xam ne ñuy toog, ñuy dee, ñuy nàcc, ñuy dee ci hôpitaux yi, ñuy xiif, ils en ont rien à cirer. Ce sont des traîtres, ñoom ñëpp haute trahison. Ñu yóbbu leen, juger leen, tëj leen ñoom ñëpp, plus de ku nekk 100 ans minimum. Peine de mort bu amoon, ñoom ñëpp, la plupart des temps ci ñoom, ils méritent la peine de mort parce que ils ont trahi leur peuple. Dañoo yóbbu seen réew mu plongé wu, ruiné seen réew ci presque faillite. Bu dul woon xarañteefu nguur yi fi nekk nii, bu dul woon seen exercice de transparence bi ñu tegal les partenaires techniques, ñun sunu réew c'est fini. Heureusement que ñii bu ñu ñëwee mu am transparence boobu noonu avec les partenaires, mu am xarañteef bi, am rigueur ba ñu mën a tenir li ñu leen jox. Mënatuñ ko sax tudde réew. Li ñu leen jox, tenir nañ ko ci 10 mois, ci condition yoo xam ne kenn mënu la ko expliquer. Ñuy fay salaire yi, di stabiliser benn par benn, di tëj yenn robinet yi, di yokk recette fiscale bi, di def li ñu war a def. Ba tey miracle la bu ñu la waxee ci 10 mois fexe nañ ba téye réew mi mu xaw a stable nii. Ñun bu ñu amee lu ñuy wax, dañoo war a tàccu ceux qui ont fait ce miracle là, mooy tenir réew mu mel ni nga tenir ko 10 mois ba noppi. Suñu mer ak suñu indignation ak suñu désir de justice, ñi ñu ko war a def, ñun xam nañ leen. Et ce sont ces mêmes gens, ñoom ñoo ñëw nag dem à la télé, commencé wut seen ay syndicalistes, seen xaalis di dugg ci chroniqueurs yi, ñu ne dañ commencé def ay mouvement de grève, ay xam nga, parce que y a des difficultés, y a une certaine frustration. Nañ gaaw, nañ gaaw ci loolu noonu balaa ñuy dem ci ay procédures judiciaires. Essayons de plonger ci réew mi ci benn ambiance boo xam ni dañuy mën a politiser la chose. Les gens sont frustrés parce que am na yenn une certaine difficulté ci réew mi, ñu jouer ci loolu lépp pour gagner l'opinion. C'est ce qu'ils sont en train de faire. Est-ce que ñun dañuy nangu loolu? Est-ce que ñun ñu demoon joxe suñu bakkan ba nangu suñu liberté, nangu suñu réew, teg ko ci ay loxo yu jub, est-ce que dañuy nangu loolu? On va pas se laisser faire quand même. Nañu defaruwaat, nañu defaraat toogaay yi. Arme bi ñu amoon jamonoy manifestation, arme bi ñu amoon jamonoy wàcc jàkkaarloog Macky Sall, dañ ko war a multiplier, taxaw taxaw li nga xam ne ñun ñoo ko fi teg te dafa war a dox. Te jox nañu les signaux yi wane que ne ñii bu ñu leen joxee du temps day dox. Ku xool li ñu teg, ku xool ni ñu nekk di doxee, ku xool les hommes d'État hier ak les hommes d'État d'aujourd'hui, les gens qui sont aux affaires aujourd'hui ak ñi fi nekkoon daaw, ku xool la différence, xam nga ni ñii bu ñu toogee samp seeni tànk dañuy defar réew mi. Donc bu fekkee ni defar suñu réew moo ñu tax a jóg, moo taxoon ñuy xeex, moo taxoon ñu ñuy rey, ñu ñuy tëj, ñu nangu ko, bu fekkoon dëgg la si ñun, tey la ñu war a gën a wane ñun suñu solidarité, suñu patriotisme, comme quoi que ni d'accord, plongé ngeen ñu fii, bëmax ngeen ñu fii, mais on va s'en sortir, parce que patriotisme bu dëgër këcc lu mënul amul, patriotisme bu dëggu, tendance bu mu mënul renverser amul. Te li fi nguur gi jot a def wan nañu ne que ni tendance boobu dañ koy renverser. Mais les dirigeants ne le feront jamais sans peuple bi leen doon jàppale 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, ñu xeex guerre des peuple boobu kese moo mën a taxaw def bouclier, parce que y a des intérêts étrangers, y a des puissances yoo xam ne toujours dinañ am fu ñuy jaar pour mën a déstabiliser ñi nga xam si nii amaguñu assise, am mënaguñu am assise au bout de 10 mois. C'est impossible, il est impossible que ñoom ñu am assise bu dëgër këcc. Mais xel bi jariñ lu dul xalaat. Da ngay xool ñii comment ils ont commencé, nga gis que ni bon, écoute, depuis boobu dégguñu fi scandale, dégguñu fi surfacturation, dégguñu fi ay marché, ay recrutement fictif. Nga xamante si ni da nga daan jël benn boîte, yóbbu fa ay nit, wutal leen ay CDI, ñooñu amuñu sax bureau, duñ fa sax xëy. Nga jël say militants sénégalais lambda bi day liggéey pour fay ay militants wu benn parti. Boîte yépp nekk à terre parce que seen masse salariale mënatu ko, seen bénéfice mënul couvrir seen masse salariale.
Nguur gi di ñëw di jël ci alalu nguur gi, mooy impôt sénégalais yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ànd pour suñu ñëw, ñuy ñëw yónni suñuy poche pour dem faye ko seen ay militants yoo xam ne moom lañ, ñoom lañ dugal. Boîte boo fi dem, ñu sànni fa seen ay militants. Fu waroon a am 100 personnes, ñu def fa 5000 personnes. Ba tey jii nii, directeur bu ñëw, balaa sax ngay liggéey, yaa ngi xool naka nga stabiliser sa boîte, parce que ña fa nekk yor ay CDI, ci wàllu droit mënoo xëy rek dàq leen, et que tegal nañ la fa loo xamante si nii piège la ci yow. Et ils l'ont fait exprès. Fépp foo dem, dañ fa duy seeni militant ba mu fees, ñu bàyyi leen, wutal leen ay CDI, wutal leen mbir yoo xamante si nii directeur yi fa nekk, ils peuvent même pas pour le moment doxal seen liggéey ni ñu ko bëggee, parce que masse salariale bu ñu leen fa defal ay militants wu jàmbur. Et ce sont ces gens-là yi nga xam si ni boo demoon fenn foo xamante si ni sénégalais yi, fu ma la ay port wala fu ma la ay beneen la fa waroon génn ñëw ci sénégalais yi, day génn dugg ci parti politique gu jàmbur. Tey ñu gis ñoo xamante si ni bañ toogee ba léegi, muy recrutement, muy lépp, dañoo bëgg a jaarale mbiri ci yoon. Ngay gis ay directeurs yoo xamante si ni ñemewuñoo recruter parce que ñoom liñ am da leen a doy sëkk. Mais saa waay, ñu mel noonu bu ñu fi yàggee, mais mbir yi day jaar yoon. Boîte boo fa dem, bu fekkee 200 employés la war a am, 200 employés lay am. Mais on tend vers ça. Mais da nga yaakaar da ngay ñëw un mois, 4 mois, fal naa kii, changé kii, le temps ngay toog, ñun la 10 mois, ñun la ana résultat bi. Ma gis ay idiot yi génn naan ana projet bi ñu waxoon, du lii mooy projet. Mais il faut être bête pour dire ça. Quel projet va prendre forme au bout de 5 mois? Qu'est-ce qu'on nous raconte? Ban projet ci àdduna? Am réew boo ñëw fekk mu nekk au dernier sous-sol, nga naan ma waaw, la nga ma waxoon, ana sa projet, da ngaa tële. Mais yow saa waay, man je suis en train de te sauver. Fay bi ñu yóbboon sa réew laa nekk nii di jéem a jubbanti ba pare. Su ma ko jubbantee, man nanaa la ni nga ma gisee ma koy jubbanti, rigueur boobu ak xam-xam boobu ma koy jubbantee, xam-xam boobu laa koy tabaxee. Nangul ma au moins comme quoi que ni maa ngi redresser les choses ci temps bu gàtt, maa ngi fay ay bor, maa ngi fay ay salaire, maa ngi joxe jiwu ba baykat yi di ma gërëm. Mais loolu lépp maa ngi ko def ci temps bu gàtt boo xam ne damaa fekk les caisses vides. Ne me demande pas l'impossible. Bul nangu ñu manipuler la ci l'impossible, parce que y a des gens yoo xam loolu lañ lay wax. Si loolu kese lañ mën a accroché wu pour te tourner le cerveau. Yenn gars yi doon ah, c'est vrai que ne les choses daa war a bouger, affaire yi bouger wul nag, affaire daa war a bouger. Non, da ngay dem sax ba ñëw ñu yóbbaale la. Yow yaa war a conséquent. Bu fekkee kan da ngay wax benn affaire te nga gëm ko, tu vas au bout de ta logique. Mooy ñii lii lañ fi fekk, ils sont en train d'essayer de stabiliser ça, te ils sont en train de le réussir. Nga nekk ci logique boobu. Mais munoo wax loolu ba noppi nga dugg ci internet, gis benn publi benn post wala kii, daal di génn rek daal ne c'est vrai que affaire yéex na, affaire nag daa war a bouger de. Depuis boobu noonu ñi ngi xaar, maa ngi commencé di sax man di décourager. Ils sont où le résultat? Gars yi liggéey leen ne non, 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 va da nga war a conséquent yow selon sa xalaat, parce que nangu nga que ni un pays presque en ruine lañ fi fekk, pour ne pas dire en ruine, te ils ont besoin du temps. Yow boo bu fekkee nangu nga loolu, il faut que tu sois conséquent, nga dem au bout de ta logique. Mooy du ñuy lay laaj résultat au bout de 9 mois, c'est impossible. Sachant tey bi rapport bi génnee, damaa gën a am ay information ci ñii lañ fi fekk. Ah, xaw xamoon naa ko sax, mais xaw ma woon ne niveau bii lañ ko fekk. Bi le premier ministre waxee 83 %, ñun ñëpp dañoo jommi woon la illa 80, ñii ñu ngi ñu waxoon xaw ma 73 %. Cour des comptes ñëw yokk affaire bi ba mu quoi. Mais saa yi nañu waxante dëgg. Donc bu boobaa yow da nga war a adapté wu en conséquent par rapport ak yow information yii nga jot. Man li ma si gën a sax, da nga war a émerveillé wu ci comment ces gens-là ont fait pour tenir la baraque boobaak léegi, comment ils ont fait, ban miracle lañ def. Mais aujourd'hui ils sont en phase avec les partenaires. Ils sont en phase parce que bi ñu accès dañoo wax la vérité. Cette vérité là moo sauvé le Sénégal. Exercice transparence boobu noonu ba tey jii nii, résultat bi mooy le Sénégal recule en matière de corruption. On a gagné 2 points ci 9 mois. Transparency International wax que ni Sénégal reculé na de 2 points en matière de corruption. Benn côté, rapport mi ngi génn di la wan sàcc yi, di la wan Di dëggal li la le premier ministre waxoon. Ci beneen côté, mi ngi lay wax que ni promesse bi ñu la waxoon ne danañ fi jëlee corruption, résultat baa ngi nii, gagné ngeen 2 points. Mais saa yi, lan nga bëggati? Lan nga bëggati? Da ngaa nar a dem nag yow nga dégg lii ba noppi teg sa bët, mu leer la que ni 2 points yi noonu ñu ko gagné. Même rigueur boobu buñ ko gën a accentuer, noonu la ñuy gagné 5 points. Noonu la ñuy def ba ñun stabiliser suñu réew. Noonu la ñuy def te ñii fi nekk, ku sàcc suñu réew dañ lay dàq, tëj la. C'est sûr que ñii fi toog, bépp ngay ministre, ngay DG, ngay koo mënta doon, boo jëlee alal réew mi wala nga signé loo warut a signé, wala nga def ay marché yoo xam se ni ay marché jaarul ci yoon, buñ ko yëgee dañ lay dàq, te bu laajee ay poursuites judiciaires, du ñoom ñoo lay couvrir. Corruption mi ngi dellu ginnaaw. La ab ministre doon sañ a def, ab ministre sañu ko def guddiñ toll nii. Homme d'affaires yi doon dugg palais, dugg ji jël xaalis bi ak nee nañ lu corruption mi ngi wàññeeku. Te ñi la koy wax, ce ne sont pas des politiciens, c'est des gens yoo xam ils ont les vrais chiffres. Loolu du la soulager? Suñu la waxee que ni kii yoral na la réew mi 10 mois ci conditions yi, mi ngi koy commencer soppi ci 10 mois, ngay gis rupture bi. Li nga doon jooy yow, justice amul ci réew mi, lii amul ci réew mi, nga commencé gis que ni moom mi ngi redressé loolu. Ah, mais lan nga bëggati? Su la Yàlla dimbale, da ngay dimbale sa bopp. N'écoute pas les manipulateurs. Ñoom ñëpp ay sàcc lañu, ay raykatu nit lañu. Am na ci ay syndicalistes yoo xam ne bi ñuy rey Sénégalais yi daaw daaw, ay xale yu ndaw, di tëj étudiants yi, miig la ñu def. Bi ñuy fen naan ñu ay force occulte, xaw ma nu ñu ko doon tuddee, ñoo dugg ci réew mi, ñoom ñëpp dañoo ne miig noppi, te xamoon nañ ko ni ay fen la. Kenn raxuñu. Ñi fi nekk ñoo nekkoon fay seeni nervi, jënd seeni arme di rey le peuple sénégalais, parce que xam nañ ka ni seen nguur mi ngi waaj a daanu, mu jaral leen lu ne. Manipulation bi, Sénégalais fi nekkoon yëpp, tout le monde savait que c'était faux. Ay rebelle dañ fee dugg, te dañ doon jël ay procureur yóbbu leen ci kanamu télé bi di leen waxloo. Ñu jël police teg ko ci kanamu télé bi, def la ko conférence de presse bidon. Menteur yooyu noonu yoo xam ne bépp banqaas buy téye réew waddaloon nañ ko, fexe ba kenn amatul woon respect, ni confiance, ni considération ci justice. Boo daan tudd juge, ay saaga la ci nit ñi doon teg. Mu dindi lépp lu waroon indi mbëggeel ak respect suñu diggante ak takk der yi, jël takk der yi farloo leen ci ab parti politique, di tëj nit ñi arbitrairement, di tëj journaliste bu àndul ak ñoom, maison de presse bu àndul ak ñoom, di jënd ay armes illégalement di dugal ci réew mi. Est-ce que ce sont ces gens-là qui vont venir tenir benn discours nga koy dégg sa bopp bi? Yow yaa war am fulla ak fayda si dimbali gi lay suñu borom dimbali, maanaam namm gi suñu borom namm Sénégal doon li mu war a doon ci àdduna bi. Yow nag, yow yaay dégg message boobu noonu. Te man li may digal sama bopp di la ko digal, njàmbaar gi nga wane woon pour sauver sa réew, waneel njàmbaar gu ko ëpp pour défendre sa réew. Défendre sa réew mooy tey leer nañ la dénkoo sa réew ay sàcc, leer nañ la dénkoo sa réew ay détourneur de fonds, leer nañ la dénkoo sa réew ay nulard. Ay borom xam-xam nga ko dénk, wan nañ la ko ci 10 mois. Mooy ci jàpp ci, defal bouclier, partagel, wane lépp lu ñuy def ci lu baax, encourager leen, ñaax leen, parce que bu baaxee yow lay baaxal ak say doom. Du ñii ñooy saax-saaxee sa pétrole, du ñii ñooy saax-saaxee sa géej, du ñii ñooy saax-saaxee sa zircon, sa or, jet yi ñëw fii, avion yi ndaw yi ñëw fii di yàpp di yóbbu, du ñii ñoo lay def loolu. Comme xam nga ko nag, yoon bu la Yàlla xàllal la pour nga génn si, yoon bu la Yàlla xàllal la pour nga préparer say avenir doom. May na la or, zircon, phosphate, fer, ndox, soleil, jeunesse, lépp loo xalaat may na la ko. Lenn kese moo la dese woon, mooy ay njiit yu koy jaarale si yoon, ay njiit yuy signé luy jaar si yoon. May na la ko, yow yaa si war a mooy. Bis bu ñu demee ba gis naka sa du noonu, justice jeng, ay nit di sàcc suñu xaalis, Bassirou Diomaye Faye teg ku dem ci ay dossier, bis boobu ñun ñëpp a jug taxaw ko du lii moo taxoon dañu ànd ak yow. Xalaatuñ ko mu am, nuruwu ko, amul sax lu tax ñu koy xalaat. Dañuy joxe ay exemple. Fii ak ñooñu wanuñ ñu loolu, ñun dañoo war a am yittewu jàppale leen, def bouclier autour de nañ ko doon defe ba am doole moom les réseaux sociaux. Te la patrie kese waraloon ko, amul ci dara loo xam ne c'était purement politique, c'était la patrie.
Loolu la ñu war a amaat tey ci réseaux sociaux yi, di leen protéger, di contrer les journalistes corrompus, les mercenaires de la plume, di contrer les activistes corrompus, di contrer les médias, les plateaux télé, di contrer muy nga xam sportif nga, nga xam waykat nga, koo mënta doon corrompu. Boo ñëwee nga xam que ni cette jeunesse déterminée bi nekkoon ci réseaux sociaux yi di passer sa 24 heures, son temps, son énergie, jeunesse boobu moo fi nekkaat toujours. Te lu baax la taxoon mu koy def, lu baax loolu lay défendre ba tey jii nii. Donc bu ñu affaiblir suñu ay dirigeants, bu ñu créer ay fissures suñu ay rangs, nañu gën a def bloc, nañu gën a bëggante. Réew mi moo ñu boole, la patrie moo ñu boole. Mbëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko, du Ousmane Sonko moom, li Yàlla def ci moom muy suñu amour patrie boobu mu ñëw def ko ci njiit bu koy yëkkati. Loolu moo tax ñu bëgg Ousmane Sonko. Énergie yooyu moo ñu boole ñun, nañu gën a bëggante. Suñu bokkul sax xalaat, nañu respectante. Mënuñu jamante en tant que ñun ñoo bokk ay rang, ñuy manquante de respect parce que bokkuñu xalaat. Tey nit ki nee la xalaat, kër nee la xalaat, nga ñëw manqué ko de respect. Loolu moo ñuy yóbbu ñuy bloquante suñu biir, parce que dafa am parfois foo xam ne waru faa àgg, parce que li ñu boole mooy la patrie. Ci suñu ay rang, ñu ñuy tëj, ñuy ànd di joyandoo ensemble, ñu ñuy rey, ñu ànd di joyandoo ensemble, ñu ñuy néewal doole, ñu ñuy fenal, ñu ñu waroon a jàppale di ñu abandonné, ñu ànd di joyandoo ensemble. C'est cet amour là qui nous lie, c'est ce respect là qui nous lie, c'est l'amour de notre patrie qui nous lie. Donc on doit faire bloc. Tey lañ war a gën a ànd, tey lañ war a gën a jàppalante. Et nos divergences mënul ñàkk. Que nos divergences bu mu ñu yóbbu ci ñuy fissuré wu, parce que les ennemis, les adversaires wala les ennemis n'attendent que ça. Képp ku ñu gis nga xaw a nekk ci flottement rek, ñu ñëw xamb la. Bu ko defee ñu jéem ñoo jaxase suñu biir, wala buñ gisee que ni mere nañ suñu benn leader ba tudd ko, ñoom ñu ñëw gën ñoo pousse pour ñun ñëpp ñu acharné wu ci leader boobu noonu. Ils sont là et on ne doit pas ñu jox leen occasion boobu noonu. Et je sais que ni on est assez véridique, assez patriote, ba lu warul jàll duñ ko bàyyi mu jàll. Loolu je sais que nous on est assez conscient, am nañ fulla ak fayda googu noonu, je n'ai même pas besoin de le dire. Donc je ne dis pas que ñu sëgg lu ñu warul sëgg, mais ce que je dis mooy soyons solidaires, faisons bloc comme ni ñu ko defoon. Nguur bi nii, il a besoin de poser ses pieds complètement ni mu ko bëggee. Li mu fi fekk, ce n'est pas un pays, li mu fi fekk dammitu pays la. Il a besoin de redresser ça et nous devons être sa force. Épaule bi muy jafandu pour def affaire bi, ñun la. Comprendre nga? Donc waruñ ko affaiblir publiquement, parce que y a des ennemis qui sont là. Ces ennemis là qui ont fait ce rapport, ces ennemis là qui ont causé ce rapport, ils sont toujours là. Ils payent des gens, ils payent des faux comptes, ils payent des faux chroniqueurs, ils payent des faux activistes. Ils sont toujours là. Bëgguñu réew mi, ay noonu réew mi lañu. Loolu moo tax ñun ñu war a ànd def bloc. Loolu moo tax la ñu boole loon mu doon lu fort, loo ñu boole ñu muy la patrie, l'amour de la patrie. Loolu nga xam ne moom moo defoon ñun suñ ñu nekk en synergie, ñun ñëpp ñëw toog ci Ousmane Sonko, ndax loolu ñuy gis ci moom, lumière boobu noonu, na loolu di tàkk toujours ci suñu xol yi ak ci suñu xel yi, ba ñu tolérant ñun suñu biir, di rafalante ñun suñu biir, rafetle ñun suñu biir, di jàpp ci liggéeyu nguur gi, di ko partager, di ko dooleel. Du ñu leen manipulateurs yi, lu ñu defar balaa midi, comme doole boobu ñu amoon ci réseaux sociaux yi, balaa 17 heures ñu leeral lépp ci bopp Sénégalais, mu àgg suñu yaay yi, àgg suñu sëriñ si, ba nga xamee ne ñii seeni projet du mës a jël forme, parce que ñoom ci yenn télé yi lañ ko mën a defee ak ci yenn chroniqueurs yu mel noonu. Donc cette force là, ce n'est pas parce que jël nañ nguur gi rek dañuy toog def nii di wala non non. Tey jii lañ war a gën a def bloc. Waruñu bàyyi ay fissures muy am suñuy rang. Nañu gën a solidaire. Ñun li ñu boole, bëgg googu ñuy wax dañu ko bëgg Ousmane Sonko, dañu ko bëgg Ousmane Sonko, mooy traduire ci jàppale liggéeyu Ousmane Sonko. Loolu mooy traduire ci jox ko confiance, xam ni xam na fa mu jëm. Moom du ngaaka, barke alxuraanu karim, du ngaaka, te am na fit, te yabul Sénégalais yi. Am na si yoo xam ne man tax ma ci prononcé wu, xam naa que ne li mu war a def dina ko def, te ni mu ko war a defee la koy defee. Donc lépp lu ko mën a affaiblir wala kum àndal wala kum responsabiliser, parce que kum responsabiliser moom la en même temps. Boo affaiblir ko, moom nga affaiblir.
Boo kasee kooku moom nga kase. Les ennemis sont là, les vampires sont là, ubbi nañ seen gémmiñ yi toog di xaar. Ce n'est pas le moment ñuy ubbi yenn brèche yi daaneel affaire bi. Ñun, président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, liñ war a def ñun nañ am yaqin, confiance totale que liñ war a def danañ ko def ak nañ ko war a defee. Leneen li ci des mooy dooleel leen, luñ génnee ñu partagé jàpp ko ci luñ ñu woo ñu gën leen ci jàppale, ci luñ wootee ñu gën ci wan suñ farlu. Ñun foofu laay woo sama bopp di ci woo ñun ñëpp. Suñu réew la, defal luñ ko pour les beaux yeux du président Ousmane Sonko nii de Bassirou Diomaye Faye, dañ koo defal pour suñu bopp. Parce que bu ñu liggéeyee ba teg affaire ci yoon, bu dund bi day wàññeeku, ñun ñëpp lay wàññeekul. Su courant day wàññeeku, ñun ñëpp lay wàññeekul. Suñu demee ba pétrole beeg gaz bi di jariñ, ñun ñëpp lay jariñ. Kon lii bu ñu koy defaan, suñu bopp la ñuy defaan ak suñu avenir réew, suñu avenir doom. Donc maa leen di gën a woo ci ñu mobiliser wu, ñu xam ka ni li ngay dégg yépp gars yi di ko wax, di ko ruuma daal, di ko préparer seen biir, mooy les ennemis d'hier, mooy ceux qui sont là si rapport bi, ñi rapport bi tudd ak ñi tuddul, ñi ci daan bénéficier wu xam nañ leen, seen ay robinet tëj nañ, seen ay robinet tëj nañ. Te ñoom ñi lay wax naa la dëkk bi dëgër naa, waaye dëkk bi doxul la, ñoom ñoo tax doxul, ñoom ñoo tax mu dëgër, ñoom ñoo tax chômage am, ñoom ñoo tax dëkk bi amul li mu war a am. Parce que li nga xamante si nii moom la dëkk bi waroon dundee, gis nga ko ci rapport bi, gis nga fi ñu ko dugal. Te nag na nga def confiance que ni justice sera faite. Bul sonal sa bopp, ñooñu mënuñu def loolu ba noppi génn si lekk suñuy milliards nekk ay mit, c'est impossible. Mais juste pour te dire que ni ñooñu noonu ngay gis, ñooñu noonu ñoo la ko yóbbee ba pare ñëw ci télé yi bëgg la gëmloo ko ni dëkk bi doxul, dëkk bi doxul. Posons les questions, lu tax doxul? Da ngaa gis ni sunu nguur gi ñu signé fi loo xam si day jël suñu alal di ko jox tubaab bi, am na fi ba ñu fi toogee ba léegi. Da ngaa gis loo xam si dañ ko waroon mën a jox Sénégalais yi, ñu jël ko di ko jox waa bitim réew, da nga ko fay gis. Da ngaa gis ñu signéegul loo xamante si nii 10 000 francs lay jar, ñu dem jënde ko 300 000 francs pour enrichir la France. Da ngaa gis suñu nguur gi ñu defagul ko. Donc posons-nous la question, yow nee nga dëkk bi doxul, lan moo tax doxul? Lan moo tax doxul? Li tax doxul, réponse bi, une partie de réponse bi gis nañ ko ci rapport bi. Parce que alal jooju noonu Sénégal attanu ko, alal jooju rot li rot lépp Sénégal attanu ko, fan la koy jële? Liñ tudd yëpp si ay milliards yu évaporé, fan la ko Sénégal di jëlee ba noppi di dox nu muy doxee? Donc viens pas me dire que dëkk bi doxul. Covid fi nga nekk ngeen sàcc affaire Covid bi, yéen ñëpp di surfacturer pendant bi ñuy dee, kenn liggéeyatul, ñu tëj nit ñi di dóor alkaati yi, di couvre-feu ñuy dóor nit ñi. Mais yéen boobu yéen a ngi surfacturé mille milliards yi ngeen leb ci turu Sénégal. Jamonoy Covid, jamono bi ñu nekkee à terre, manqué oxygène, ñu naan clinique yi fees na, mais yéen boobu yéen a ngi dóor xaalis Covid bi. Te loolu lépp dañ koy fay ba tey, ci li ñu fay la bokk. Nañu demandé, nañu dit pas dëkk bi dafa metti wala chômage am na, loolu lépp yéen la. Et bu leen fokkee ni da ngeen ñuy complexé loo, mooy da ngeen bëgg a def suñu xel yi. Non, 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 yéen léegi yéen lañ jox ngeen di diriger, bu leen fi indiwaat le passé, on parle du présent. Non, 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 le passé est toujours là, c'est ce passé là moom moo répercuté wu suñu présent. On est obligé de parler du passé pour mën la wax la moo tax pour le moment mu demee temps en temps, parce que da ngeen yéen lu ngeen bëgg mooy ngeen complexe loo nit ñi, ngeen pousser nit ñi rek, nit ñi naan non, Macky Sall nekkatu fi, on va plus parler de Macky Sall. C'est quoi c'est le système de Macky Sall qui est là, ce sont les chiffres de Macky Sall moom moo ñu yóbbee tey li ñuy dund. Bu ñu demee ba àdduna bi xam ne ay fenkat lañ, ngeen baal ma ci wax bi, ay banque internationale faneen ak FMI ñëpp jàppe ñu ay fenkat, mais mooy fen yi nga xamante si nii régime Macky Sall moo ko doon fen. Fen yi ngeen doon fen ci chiffres yi, di ko fen ci croissance bi, mais fen yooyu moo ñu rattrapé tey, ngeen bëgg ne duñ ci wax. Dafa mel ne ma abal la sama oto, nga jël oto bi di ko louer, di ci rawante, di ko mbëkk, di def lu la neex, ba delloo ma ko jot, nga xaw a jël tuuti peinture def ko ci oto bi rek ñëw indil ma ko. Ma ñëw gis ne oto bi ça va pas, condition bi, nga ne ma non, écoute, yow soit mënoo dawal, soo mënul dawal da nga koy wax, mais bul wax ci oto bi. Mais non, il faut ma wax la, yow mi ma joxoon oto bi, li nga def ci oto bi yépp foog ma wax la ko, Parce que xool naa moteur bi, ibbi naa ko, xool naa échappement bi, xool naa ni dañoo changer moteur bi, dañ koo segmenté, dañ ko yooyu yëpp teg naa ci sama bët. Nga bëgg ne bu ma ko wax, parce que ñi ma yàpp ci oto bi war leen a yóbbu, ñoom dama leen a war a waral li tax oto bi di génnee saxaar, li tax oto bi vitesse bi mënatul yéeg ay il faut ma wax leen ko. Donc métaphore boobu moo lay wax que ni nit ñooñu waruñu sax am, bu fekk amuñu ngor, amuñu dignité, c'est-à-dire nekk fi sax naan amuñu ngor, dignité, da ngay perdre sa temps. Amuñu ngor, amuñu dignité, gëmuñu Yàlla. Parce que ku am ngor, am dignité, duñu la jël sa réew di fay médecin yi lii, di fay professeur yi, yow ñu jël la teg la ci condition yu baax, di la fay li ñu la war a fay, nga am lu kenn amul, ñu teg la ci condition ne la réew lañ la dénk, moo tax ñu teg la ci condition yu baax, yow nga bàyyi fa salaire ba jéggi loolu lépp, mais di appauvrir réew moomu noonu, yow dëmm nga. Parce que ñi ciy dee, condition yi ñuy dee mooy métit bi, ñàkk mën a faju, ñàkk mën a def opération, ñàkk mën a def analyse, mais loolu mooy rey nit ñi. Mais yow yaay le coupable de tout ça, parce que alal boobu yaa ko sàcc. Kon yow dëmm nga, d'une manière ou d'une autre, dëmm nga. Parce que tey ji alal jooju ay milliards milliards, lan ak lan la mën defar milliards yooyu noonu? Ay hôpitaux de dernière génération yi ñu mënoon def, région boo dem mu am fa, milliards yooyu mënoon na ko def. Mais milliards yooyu yow yaa ko sàcc, kon yow dëmm nga. Boo ñi daw ci tali yi di daw matin midi di wuti ndox, ngeen ñuy fen àll bi, électrification àll bi, lépp ngeen sàcc ko, lépp ngeen sàcc ko. Bu ngeen taalee ñaari village di fen ci àdduna bi, tey la résultat bi mu ngi ni. DG bi, DG Jean-Michel, bu mu ñëwee ci temps bu gàtt bi nii, ce qu'il a fait, li ngeen doon def ci benn ay at, moom la ko ci ay weer la ko def. Xaalis boobu ngeen doon sàcc, mais moo waral les morts, moo waral léegi amuñu accès à la santé, amuñu li, amuñu laa. Donc automatiquement ñooñu bu ñu dee, yéen dëmm yi yéen leen rey. Da ngeen a baax, yéen dem ci ay gàmm fu ne ngeen fay dem naan da ngeen a baax. Nan ngeen baaxee? Ngeen sàcc alalu réew mi, plonger seen réew dans la misère, nit ñi di dee, kenn fajuwul, kenn lekkul, ñu xëy location yi gën a cher, lekk lépp di gën a cher. Pendant ce temps milliards yi ñu ngi seen kër yi, ñuy sàcc ay saaku ay milliards seen ay kër, ngeen suul, séddoo alal yi, séddoo hectare Sénégalais yi. Et puis yéen yéen ñëwaat bëgg ñu xam loon ni dëkk fu mettee fu mettiwul, yéen ñu ko war a wax, yéen ngeen ni ay dëmm. Vous avez ruiné votre propre pays, pays bi leen yar, màggal leen, tegoo leen ci condition, di leen fay salaire yu baax, jox leen voiture de fonction, jox leen lépp. Pays boobu ngeen toog di ko piétiner. Mais kon yéen waru leen wax, mais amu leen jom, amu leen conscience. Donc di leen def la morale, perte de temps la. Rëq seen digg kese mooy li ci war, te gëm nañ kan dina am, parce que mun leen a mucc, mun leen a rëcc, parce que rapport yi mel ni fu mu am, enquête dina ci am, convocation dina ci am, déglu dina ci am. Bu ñu leen déglu, amu ci kenn ku mën a justifier lii. Yéen ñëpp kaso ngeen jëm, te kaso bi du doon kaso fayanto wala dara, kaso ay sàcc yu ñu jàpp lay doon. Donc kenn du leen déglu. Ne nous demandez pas lu tax réew mi fii metti wala fay metti. Li tax fii metti, fay metti, vous êtes les responsables de ça. Seen surfacturation, ah, seen ay emploi fictif, seen ay marché fictif, mais loolu lépp ay milliards yi évaporé wu la. Ngeen di fay seen bopp, employé seen bopp, di fay seen bopp ci lu nit ñi du teg seen bët. Ay emploi fictif ngeen di fay ay nit yoo xam ne existé wul, salaire ngeen di fay ay nit deux fois, yoo xam ne da ngeen leen di fay deux fois, salaire yi ci yéen lay ñëw. Au moins vous vous retrouvez ci weer bi ak ay centaines de millions yoo xam ne seen compte la jëm yéen. Mais tout s'explique. Arrêté ngeen ñuy wax ne ma fii dafa yàqu, fee dafa yàqu, fii doxul. Yéen yéen a ko yàq. C'est aussi simple que ça. Donc c'était ça. Woo ñëpp à la mobilisation, woo ñëpp à la détermination, woo ñëpp ci arme bi ñu amoon bi ñuy xeexal suñu réew di manifester. Ma woowaat leen ci ñu amaat bu mel noonu pour taxawa suñu réew. Wax leen que ni ñañu ko yóbbee ñi ngi organiser waat seen biir pour songaat ñu à travers ay grève, à travers ay télé, ay médias, ay chroniqueurs. Xaalis bi ñu sàcc te xam que ni bu ñu demee procès ñoom ñëpp kaso leen jëm, ñi ngi ciy fay li ñu ci war a fay pour indi benn. Te nag bis bu ñu àggee fi ñu war a àgg, ñi nga xam ne dañoo bëgg a génn ci réew mi di bëgg ñoo bëgg a yàq ñun li ñu joxe suñu bakkan ak suñu tëdd ci kaso yi ba joxe ko. Bis bu ñooñu ñëwee bëgg a yàq suñu réew, bëgg a yàq ñun sacrifice yooyu ñu defoon, dañ leen ne ñàkk ñu fayda de.
Ñu nag dañu bàyyi nguur mu def li mu war a def, yoon mu def li mu war a def. Mais dëmm yu nga xamante si nii ñu ngi nekk bëgg a def naka sulu noonu, na leen leer ni tàngoor gi jàkkaarloo woon ak Macky Sall, tàngoor googu mi ngi fii toujours. Lañ doon xeex pour récupérer ñun suñu liberté, pare nañ pour xeex pour préserver ko suñu liberté. Du ñu bàyyi benn dëmm pour ay intérêt personnel, pour ay intérêt pays étranger, pour ay intérêt de reconquérir le pouvoir, ñu bàyyi benn dëmm muy ñëw di piétiner li nga xam ne dañoo def le sacrifice, ay sacrifice ultime pour mën ci jot. Te bés buñ ci àgga, nañ xam que ne xamuñu sax luy violence, parce que nag préserver lii mooy gën a violent 10 000 yoon fuqati ko ci loxo Macky Sall, parce que lii ñu téye tey, xam nañ que ni si la suñu avenir nekk, suñu yoonu tekki, suñuy doom, suñu yoonu réew, drapeau mu yëkkati ko ci kaw, xam nañ ni lii mu téye la. On va pas laisser des politicards, des voleurs, des détourneurs de deniers publics ak seen ay partenaires étrangers, on va pas les laisser ñu ñëw bëgg a fuqati loolu suñuy loxo. Fii ngeen ñuy fekk te tàngal ko bu jotee nañ leen wan que ni yéen teppeeku wu leen. Loolu sax jarul wax. Li am solo ba am solo mooy maa ngi woo ñëpp à la mobilisation. Na gars yi gën a jox confiance les leaders, nañu rangé wu ci les leaders yañ xamoon démb, ñañ xamoon démb tey ñoom ñoo nekk tey, dara soppeekuwul. Bu ñu leen mës a affaiblir, nañu leen gën a dooleel, rangé wu wër leen ndomba. Tant que ñi ngi koy teg si yoon, ñu ànd ak ñoom. Ça prendra le temps que ça prendra, mais ça prendra forme, ça prendra forme, parce que rigueur bi mi ngi fi, volonté bi mi ngi fi, fulla ak fayda mi ngi fi, xam-xam bi mi ngi fi. Donc dañuy ànd ak ñoom si loolu pour faire marcher la chose, parce que ñun ñoo ko xeex ba teg ko fi, ñun ñooy xeex pour mu marcher. Donc je demande à plus de solidarité, à plus de détermination. Teg nañu benn pas, dañoo war a tegaat beneen pas. Pas bi ñu teg nag mooy pas wu redresser affaire bi, soppi affaire bi, stabiliser affaire bi ba mu jël forme, nga teg fondement. Ñii ku gis ni ñu commencé, xam nga ne bu ñu tegee fondement, tabax bi day jug, te bu jógee day taxaw. Politique gu corruption dootul amati ci réew mi, politique gu écraser les autres dootul amati ci réew, politique gu patriotisme mooy am ci réew mi, politique gu yem ci li nga war a yem mooy am ci réew mi, politique gu servir le pays, se sacrifier pour le pays. Loolu la ñu nar a yar. Génération boobu la ñu bëgg a yar, génération boo xam ne ñëwul pour écraser les autres, dafa ñëw pour sauver son peuple. Génération boobu la ñuy yar. Mais bu dee dëmm yi fi nekkoon di fay seen ay militants, di fay seen ay nervi, fay seen ay plateau télé, ñu leen di xalamal, ay chroniqueur toog nan directeur nangam wala premier ministre nangam, ñuy xoggaliku, di dem ci yenn gàmm yi di fen, di dem ci yenn màggal yi di fen. Xeetu politique boobu la ñu bëgg dootul amati Sénégal. Te on est en train de voir les premiers résultats, parce que ku gis ñi fi nekk di nga xam que ne ce n'est pas eux qui vont distribuer des mallettes, ce n'est pas eux. Ngay tey kuñ fi tudd sax ci benn waykat bu fi wayee kenn rek, nga gis gars yi mere la, parce que on n'attend pas ça de vous. Benn waykat bu fi tuddee benn directeur sax, nga gis gars yi mer. Exigence boobu moo fi nekk. Donc on est en train de changer les choses. Li ñu bëggoon mi ngi jël ci forme. Bu ñu nangu kenn ñëw rax indi ay bullshit, bëgg ñun ñu topp ko ci loolu noonu. Ñun ñëpp xam nañ que ni lii bu jëlee forme, gën a jël forme, gën a jël assise, mooy li soppi Afrique, waxatuma Sénégal. Donc soyons mobilisés, soyons déterminés, ñu continuer ci loolu noonu, ñu affaiblir suñu ay leaders. Bu ñu leen affaiblir, parce que li ñu leen dénk dafa complexe, dafa sensible. Fi ñu ko fekk, il faut que ñu nekk ñun aussi ñu nekk en conséquence. Ñun le fait que ñu xam que ne fi ñu ko fekk dafa complexe, le fait que ñu xam ne fi ñu ko fekk dafa sensible, day tax ñun suñu indulgence, suñu patience ak suñu tolérance day accompagner loolu noonu, parce que xam nañ que ni ils ont besoin de nous pour traverser tunnel boobu noonu. Ce n'est pas le moment de les affaiblir, ce n'est pas le moment de créer ay fissures ci suñu ay rangs, ce n'est pas le moment, ce n'est pas le moment, ce n'est pas le moment. Maa ngi woo ñépp à ça. Réseaux sociaux yi moo war a nekk canal bi nguur gën a wala mettre en avant, moo war a nekk les réseaux sociaux. La puissance du président Bassirou Diomaye Faye, du premier ministre Ousmane Sonko, mooy les réseaux sociaux, mooy cette jeunesse désintéressée, engagée, te patrimoine rek tax mu jaral ko mu ci def alalam, di partager, di dugg ay live. Kooku noonu mooy la première force de Pastef, mooy la première force du premier ministre Ousmane Sonko, du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom nañ ko xamee noonu, nañ xamee ne seen première force ñooñu la, ñooñoo leen fal. Bi leen ñëpp wane ginnaaw, ñooñoo fi nekk. Bi leen ñëpp di fenal, ñooñu ñoo doon weddi fen yi.
Biñ bëggee ñëpp dëgg dégg leen, télé yi leen boycott, ñooñu ñoo leen doon partagé ba affaire bi àgg ci sëriñ si, àgg ci suñu maire yi, ba suñu maire yi ak suñu paa yi tey ñoo leen gën a bëgg. Buñ mës a réere mbir, gis nga canal yi ñuy jaar yu officiel yi mënta ñàkk, nañ fay jaar, mais canal bi ñu war a gën a bàyyi xel mooy les réseaux sociaux, le peuple qui est là-bas. Comme dama ko waxe woon ay temps, derrière chaque clavier il y a un cœur qui bat. Ce ne sont pas des robots. Nit ñooñu ñooy sa force. Nañ jël seen cible, ñoo xam ne jeunesse boobu nekk ci réseaux sociaux yi ñoo leen bëggal jàmm, ñoo leen xeexaloon démb, ñoo pare pour xeexal leen tey. Ñoom ñoo xam seen valeur te bëgguñu ci dara lu dul seen patrie jëm ci kaw. Donc suñu njiit yi nañ xame loolu les réseaux sociaux, ñi ñu fal nañ ko xamee noonu. Cette jeunesse, malgré ses imperfections, malgré son impatience, malgré parfois ses écarts de langage, ñoom ñooy seen première force. Bi leen ñëpp dumoo yoo, ñoom ñooy seeni nit de. Parfois mën nañ ëppal ci wax bi, daaneel wax bi, damm wax bi, waxee ko naneen, mais na ngeen yaatal dënn yi te xam ni ñoom ñoo leen bëgg. Ñi leen di bëgg tey lañ, ñenn ñi tey lañ leen nangoo bëgg, tey lañ leen nangoo li, tey lañ leen nangoo la. On va pas rentrer sur les détails parce que bëgguñu xool li góom, mais ne vous trompez pas de partenaire. Ñi ñu fal, na ngeen xam que ni seen premier partenaire mooy ce peuple là, mooy cette jeunesse bi nekk ci réseaux sociaux yi. Ngeen bàyyi ko xel di ko demee, ngeen jox leen cër bi, ngeen dëkk leen nopp bi, ngeen baal leen seen ay imperfection ak seen impatience, ngeen nangul leen ko seen biir xol. Parfois ñu wax ba wax la lu ñu la war a wax sax, nga wanaasu, mais nga xam que ne ñoo ñooy sa premier partenaire, ñoo tax nga nekk majoritaire ci réew mi nii, te ci ñooñu nga war a basé wu pour gën a partager sa puissance. Loolu na ko nguur yi xam, loolu na ko ñi nekk ci poste yi, ñi nekk ci direction yeeg ñi nekk ci gouvernement bi, nañ xam que ni cette jeunesse, cette réseaux sociaux ñooy seen première force, ñooy seen premier allié inconditionnel. Xaaral ñu dara ci ñoom lu dul seen ndam. Biñ leen koy defal, opposition ngeen nekk, yoru leen dërëm bu ngeen joxe, ñoom ñooy génnee di teg ci table bi. Malgré les difficultés, malgré que période boobu Macky Sall mi ngi leen di piétiner, ñoom ñoo taxaw am fulla ak fayda. Ña leen waroon jàppale di leen conseil en sagesse, ñu ci bëri dañ leen doon jéem a def lavage de cerveau, ay balles perdues, ay messages cachés. Booy yi daal di ngoy wow koŋ dëgër këcc, parce que xam nañ que ni yéen a yor dëgg gi leen di yóbbu, ñu jàpp ci loolu. Booy yooyu ñoo fi nekk toujours. Na ngeen xam que ni les réseaux sociaux, bu leen ko mës a sàggane, moom mooy seen première puissance. Ngeen koy bàyyi xel, seen communication di àgg ci ñoom na mu fa war a àgge, ngeen leen di apprécier, ngeen accessible. Tu ne peux pas être accessible comme ni ko gars yi bëggee. Être accessible, ce n'est pas prendre ton téléphone 24 heures sur 24 comme doo liggéey, c'est impossible, sant ñu la loolu. Être accessible mooy le peuple sentir que ni tu es là. Parfois nañ la gis ci loo xamante si ni ils sentent que tu es avec eux. Parfois di nga doxalee noo xam ne dañuy xam ne tu es un gars du peuple, tu n'es pas un roi au-dessus. Ñoom loolu rek lañ bëgg. Quand on dit accessible, c'est mu bañ a am benn écart. Mu loolu la ñuy wax accessible. Mooy ne wuñu nga yor sa téléphone di wuyu nii, kan moo mën loolu? Soo ko defee sa liggéey day yàqu. Su ñu accessible, que tu ressembles aux gens du peuple, que tu ressentes leur souffrance, que ñu xam que ne yow yaa ngi bokk ci biir. Loolu lañ lay wax. Bu ñu la xoolee, ñu bañ a gis benn boss bu taxawee ne comme benn ministre bu jàppe boobu ab demi-dieu yi fi amoon. Loolu la ñuy bañ. Quand on dit accessible, il faut entendre, faut nga dégg wax bi. Liggéey lañ la sant, néewuñu la nga ne comme télécentre di wuy ay appel. Non, non, ce n'est pas ça. Accessible mooy bu la peuple bi xoolee xam ne tu es de, xam ne tu es des leurs, dañuy xam que ne yow si ñoom nga bokk. Sur les réseaux sociaux, interaction bu mën a am, amoo temps wu gérer say page, amoo temps wu di li nga ci mën nga koy def ci fulaal leen, ci faydaal leen, ci bàyyi leen xel. Ñoom ñu xam que ne tu es avec le peuple, yaa ngi keep in touch. Ba nga nekkee opposition, da nga doon wax ak ñoom ci réseaux sociaux yi. Tey ses responsabilités mayee tout le temps ngay wax tout le temps, mais am na benn interaction booy def parfois, di leen rendre, di leen communiquer ces actions yi nga nekk, di déglu seen ay réflexion. Parfois bu la nit waxee benn affaire, nga bàyyi ko xel, wan ko ni bàyyi naa la xel. Keep in touch, keep in touch boobu noonu, loolu la ñuy wax être accessible. Ñoom, ils vont se sentir respectés, ils vont se sentir impliqués. Donc buum bi du dog, buum boobu warul dog mukk. Su ngeen xamee ne mooy seen puissance, buum boobu da ngeen koy nourrir. Donc c'était ça le message.
Bu ëmb entre détermination, espoir, gëm que ni projet bi mooy bu baax bi, njiit yi mooy ñu baax ñi, mais aussi bu ànd ak alerter ce qu'ils sont en train de préparer, ce qu'ils sont en train de connexion yi nekk di def ñoom ci suuf, li ñuy jéem a xam pour mu jël for. Foog ñu alerter ci suñuy nit pour que nit ci xam que ni ñii, ils sont en train de se préparer pour lëndëmal nit ñi, pour jaxase nit ñi, pour aussi bitu live bi c'était gën a mobiliser les troupes, gën a joxaat nit ñi ngëm-ngëm, gën a wax nit ñi yéen a nekk ci yoon, yéen a nekk ci dëgg, que dañoo soxla aussi ñu jàpp, dañoo soxla aussi ñu def bloc, dañoo soxla aussi ñu def bouclier. Pendant 10 ans ñu bëgg a rey président Ousmane Sonko, mënuñu ko woon rey ndax yéen. Bouclier boobu ngeen defoon, bouclier boobu tey la gën a war a sax. Ñu jàppale le président Ousmane Sonko mu réussir cette mission, ñu jàppale le président Bassirou Diomaye Faye mu réussir cette mission en les soutenant, en comprenant la situation. En comprenant la situation mooy ñu xam lan lañ fi fekk ñoom, qu'est-ce qu'ils ont parvenu à faire quand même ci 10 mois yi nii, les sacrifices, les miracles yi nga xam ne ay prouesses la par rapport ak situation bi ñu fekk, ñu nangul leen ko, mettre ko en avant. Manquement yi, ñu comprendre cette situation, ànd ci ak ñoom pour jëlee ko fi, te on peut le faire. Donc ci loolu laay woo ñëpp, nañu gën a jàpp, nañu gën a am confiance, nañu moytu les conflits internes, nañu jàppalante ñun suñu biir sur les réseaux. Bloc bi ñu defoon bëggante ba xam ne bu ñu ci gisee kenn duñ ko sax gëmee, nañ gën a dundal loolu noonu, parce que li ñu boole mooy la patrie. Te ba mu ñuy boole régime ñëw kii, ñëwagun ci régime bi, ñëwagun ci état, ci pouvoir bi, ñu ngi woon ci opposition bi. Donc restons soudés, faisons bloc derrière nos leaders, ils le méritent. Man du ma jàppale ku ko mérité wul, faalewu ma ku Yàlla bind ci àdduna ku dul ki ko mérité. Man Yàlla rek laa yaakaar, amul ku fees samay bët ci ni nga koy fees. Dëgg mooy valeur yi may bëgg ci nit mu nekk ci yow. Su nekk ci yow, man Baye Fall laay doon, dama ci dem ba jeex. Loolu laay toppe Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Dama xam que ni gor la, dama xam que ni jàmbaar la, dama xam que ni xeexkat la, dama xam que ni borom fit la, dama xam que ni ku bëgg Sénégal, dama xam koo xam si ni fekk na noon yi ñu doon toroxal mu jàkkaarloog ñoom. Kooku man valeur yooyu ma ànd ak moom, valeur yooyu moo tax ba tey jii ci lu mu nekk, ci lu mu nekk damay bëgg àdduna bi xam ni maa ngi ci loolu. Xam nga wax est-ce que man je suis un soldat, un soldat du président Ousmane Sonko. Su ma nee du président Ousmane Sonko mooy de la patrie, parce que bu dul woon patrie bi du ma nekk fi di wax Ousmane Sonko, du ma nekk fi di wax président Bassirou Diomaye Faye. Su ma koy wax patrie bi li ëmb ci ginnaaw ba tax moom muy représenter loolu à mes yeux, jeexital bi yépp c'est la patrie, parce que damaa xam ña fi nekkoon ak lañ doon def, yan façon nit ñoo fi nekkoon, yan façon njiit, yan façon politique, des gens traîtres yu doon ànd ak as tubaab yi di toroxal suñu askan. Man ñooñu du ma leen gis. Fekk un gars bu faire face, il a pas volé mon argent, il m'a jamais trahi, musul jël sama dërëm, jëlul lenn lu ma doon jël ba pare bi dénoncé ko jotee mu taxaw dénoncé ko, incarné bépp valeur boo xam ne yaakaaroon nañu amul ci politicien, moom mu ñëw incarné ko, mener tous les combats avec bravoure, avec dignité, avec l'amour de son pays. Man ku mel noonu su may ànd ak moom fii ak loolu mi ngi si moom, damay gën a feebar si moom. Ousmane Sonko lu ñu wax si moom xeeb ko, lañ bàyyi moo ëpp 10 000 yoon. Cadeau la bu ndimbal la guñ suñu borom defal. C'est très rare nga gis ko toll ci niveau boobu. Doo tu vas choper nii la grosse tête, amuloo rëy, nekkul si yow, wane woo, jaay woo, doo wane mën a mën a bëggoo alal, dajale woo ay xaalis. Waaw, mais nañ waxant Yàlla ku ñu Yàlla dañoo bëgg, moo tax mu indil ñu kooku jëmmi jamono. Heureusement mu xeex lépp, enduré lépp ci dignité, ñàkkul fayda benn yoon, yox yoxiwul benn yoon, et il a jamais mu nekk ci benn difficulté bëgg a jaay affaire yi naneen. Même dans les difficultés da doon tenir le même discours bu muy tenir, am la même posture bu mu daan am. Yow sax da nga ko doon yërëm daal ni est-ce que du teggi tànkam tuuti, mu gën a dëggal boppam. Ndax lan? Nitu principe. Waaye tey kooku dina nekk diriger ministre yépp. Man may tiit ci ay ministre, tiituma ci benn ministre, tiituma ci benn député, parce que xam naa que ni ku ci waddal benn kaas ca xaj nga jëm. So loolu xam naa ko. Ndax lan? Ma xam fu lay Ousmane Sonko, détermination Ousmane Sonko.
Waaye loolu kenn daa mën a wax lépp. Kooku danoo mën a wax sax, kooku bu ñuy wax si moom sax nii sax day mën leen doon lan la nit mën a wax ci kooku. Suñu borom nag bu la dimbalee da ngay xam dalaa dimbali. Ousmane Sonko bu fi nekkul woon ak ñu mu àndal, parce que bu ma ko tuddee tudd naa ñëpp ñu mu àndal ñu nuroog moom jikko. Kan moo fi nekkoon? Ay inspecteur milliards, ay sàcckatu milliards, ay 94 milliards, ay Prodac. Man ñooñu naa leen jënde man ay nit yu nekk fii, ñooñu ay sàcc 94 milliards. Ñu naan du dëgg, du dëgg, du lii. Tey lan lañ fi ana ñu ngi leen di woo benn par benn. Ah, l'affaire de Tabaski Ngom, gis ngeen nu mu demee, trésor public ni xaalis bi doon sànne. Man ñooñu naa leen jënde, man naa leen jënde koo xamante si ni 15 ans d'impôt, 0 franc jëlawuma ko. Alxuraan fees sa dënn, nga nekk nitu diine, am fit, naa ko jënde man ñooñu. Xanaa damaa dof wax loo woote patriote, wàcc ci mbedd bi, ànd ak peuple bi, tenir le vrai discours. Tubaab yi wax nga waaye tubaab yi nga yemale leen seen place, ñu lay xeex. Ah, ñëpp ñenn ñi di jéem a waaye yow kooku Yàlla dañoo dimbali de. Ousmane Sonko Yàlla dañoo dimbali ñun Sénégal, Yàlla dañoo bëgg tegal ñu ko à travers moom. Ñun sama genre yi seen jikko dëngoon sax day xaw a jubbantiku, parce que da ngay dem ba yow loolu dalay yar, patriotisme dalay yar, patriotisme day tax yu bëri mu nematoo ko def. Loo doon def nii di bàyyee ko sax da nga naan ah man mi ak li may woote mënatumaa def lii, da ngay sax gën a yar sa bopp. Jikko yi di yaru ngay wax lan. Tey booy ñoo gën a bëgg lu baax, booy ñoo gën a bëgg mbedd yam ay poubelle, doo doon sànni ci mbedd, ci poubelle ci mbedd. Booy ñooy wàcc def ay set setal. Loolu dalay yar, day am jeexital ci yow, parce que da nga naan mënatuma saw ci mbedd mën. Loolu lay yar nit ñi ngay wax lan. Day yar boo ci màggee daan ko promouvoir, di ko partager, di ko déglu. Bis dana ñëw nga am poste, doon nangoo jël loo moomul. Suñu la bëggee signaloo dara, da ngay sa patriotisme, sa ragal Yàlla moo lay njëkk kii, mais sa patriotisme day ñëw taxaw. Am ñoo xam doo ko def. Loolu kan moo indiwaat loolu noonu? Kan moo indiwaat loolu def ko ci booy? Kan moo indiwaat loolu gën a dëggal booy yi seen ngëm-ngëm, woo leen ci mbaax? Mënoon nañoo woo ci perversion, ay yu ñàkk fayda. Mu ñëw fu ñu koy jiiñ lu ne, dañ ko jiiñ ko lii, ay terroriste, ay rebelle, ay ñi xaw ma tooyal oil moo ko jox xaalis, ay xaw ma Arabie Saoudite, xaw ma ay Qatar, lu ne ngay dégg, façon bullshit booy dégg lu ne. Mu tenir fulla ak fayda, jom ba tey jii nii mu nangu réew mi teg ko ci yoon. Au bout de 10 mois nga gis que ni ministère normal, direction normal, boîte yi liggéey ak état normal, homme d'affaires yi daan dugg palais génn, jeex na. Ñu may ñu président boo xam ne bu génn ci àdduna bi ñëpp ne waaw, gars yi di ko idolâtrer ndax prestance bu mu am, posture bu mu taxawee, discours de guerrier yu muy tenir. Waaw, Yàlla dina la defal loolu. Ngay déglu ay Mame Mbaye Niang, ay Mamour Diallo, ay non mais il faut pas déconner, bañ sa bopp weesuwul loolu. Te ce sont ay Mansour Faye ñu doon nekk fii avec l'arrogance bi gën a naan ku amul xaalis boo jëlee kii jëlal autoroute bi, ñu leen di woo nga naan wuy jiw ma benn juge. Ce sont ces gens là qui vont venir parler tey jii naan ñu xamal, mais non, faut pas déconner. À un moment donné sa dignité sax moo la dul may nga déglu ñooñu. Dañuy wax dëgg, Yàlla bu la dimbalee ngay dimbali sa bopp. Ñun Sénégal Yàlla dañoo dimbalee Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, Yàlla dañoo dimbalee loolu. Lim ci namm moom moo xam li tax ginnaaw bi ñu joxe ay maam Serigne Touba, jox ñu ay maam El Hadj Malick, jox ñu maam El Hadj Wuro Diallo, ñu naan ma ñu Yàlla lan la namm si ñun. Dañoo dem ba jëmmi jamono mu jox ñu ci jamono ji yeneen nit yoo xamante ne ñun bu muusee dañ ne Yàlla am na lu mu namm si ñun. Waaw, nga jël ay sàcc yoo xamante si nii tey bu ñu leen bàyyi woon, xoolal fi ñu dugal, xoolal fi ñu dugal, ah 99% de notre PIB plus ñu def ko ci lépp englouti wu, maanaam ñun existé tul ñun, donc ma lépp un pays rasé, dañoo rasé, ñu nekk ci suuf bor yi. Maanaam même soo génnee ne gars yi génne naa bërigo pétrole, ñun la indi ci bor bi la bokk. Nga ni génne naa kaasu gaz, ñun la indi ci bor bi la bokk. Ñun foofu lañ ñu dugal. Et puis naan ñu dañ doon def infrastructure, kon te leen Sénégal ñaata infrastructure lañ am? Mënuñoo sax organiser coupe d'Afrique, benn stade bu ñu surfacturé, loolu mooy infrastructure. Benn terre boo xam ne bu ko nit ñi jëndee 300 milliards, ñun 1600 milliards lañ koy jëndee, loolu mooy infrastructure. Ana infrastructure bi nekk Kaolack? Ana infrastructure bi nekk Louga? Ban infrastructure moo nekk Saint-Louis? Gis ngeen hôpital wu Saint-Louis barki démb, les images. Ban infrastructure moo nekk dans le sud? Ban infrastructure moo nekk Thiès? Wax leen ma ñaata milliards lañ la tuddal.
Ne la defal naa la arène nationale wax dañ la ko may. Kii mi ngi lim keroog Pape Malick Ndour xuma di lim infrastructure, tudd Dakar Arena boo xam ni benn yoon lay am activité nii vite fait nii nii naa nga may tuddal loolu yow ci 12 ans de règne ak xawma 18 000 milliards nga may tuddal deux trois infrastructures, benn autoroute à péage boo xam ne dañ koy fay fay goo xam si amul ci àdduna bi. Boo xoolee yeneen autoroute yi, bu ñu la waxee autoroute à péage bi lii ngeen ko kii, da nga wax non, mënul nekk. Loolu mooy infrastructure. Waaye léegi parlons des hôpitaux. Wax leen ma yan hôpitaux ñoo génn de niveau 3, nit ñi mën fa faju, mu am accessibilité ci faj bi ak ci connaissance bi ak ci matériel bi. Li man leen ma man yéen laay déglu, tegal leen ma dara stable bi. Dana génn naan non, parce que boo dee lépp infrastructure yi ngay créer. Pendant ce temps là infrastructure, chômage bi ci la gënoon yokk, parce que kuy xotti sax di def dara ana au moins di nga créer emploi, créer. Mais xoolal jamono jooju ci la chômage gënoon yokk. Nga naan infrastructure, ñu bëgg la gëmloo ko ni tellement yow da ngaa pauvre que bu ma la tabaxalee benn stade dafa war a rëy say bët, ba stade boobu dafa war a lay, dafa ma war a layal sàcc gi ma sàcc ay milliards. Stade wu 50 milliards xaw ma 150 milliards boobu daf ko war a layal. Ma gis nga terre, defal naa la terre, comme da ngaa pauvre amoo dara, su ma la defaree terre, maanaam nga dugg ci terre ak luxe bi ci nekk, day mën na yow léegi sayee comme da ngaa pauvre doon am nga lii, loolu couvrir na man sama tooxi doona yëpp. Dakar bii nga xamante si nii ba léegi nii saa yi une heure de temps ngay dem pour def pour daw 100 mètres. Nga naan ma infrastructure, nga naan ma hôpitaux, accès à la santé. Ñan ñooy xëy di faju niñ ko bëggee? Ñan ñoo nga xamante si ni bu ñu amee cancer y a pas de problème, dialyse bi y a pas de problème? Wax leen ma qu'on me dit des choses qui marchent. Xaalis bi ñu leb lépp, maanaam bu traduire woon ci suñu vie sax, ci suñu mbay mi. Xoolal mbay li ñu am ci mbay boobaak léegi 12 ans, yow nga toog doxaloo mbay 12 ans. Xoolal ndox mi, gars yi commencé indi projet boobu noonu, bu commencé ñëw di jàll, ñuy bay 12 mois sur 12. Yow nga toog fi 12 ans, 12 ans indi woo autosuffisance alimentaire, ni en riz ni en rien, amul dara. Tey la dund bi gën a cher parce que sa 12 ans yi defoo fi dara. Ba pare tey yow yaay ñëwaat naa ñu dund bi dafa cher. Ngeen ni non, foog ñu lépp dafay infrastructure. Je suis bien d'accord, mais limal leen ma infrastructure yi. Nga naan ma Dakar Arena ak Arena ak TER, loolu mooy infrastructure ab réew buy dox, bu war a dox du bu ñu jox 12 ans. Thiès, ça n'existe pas. Kolda, ça n'existe pas. Fatick, ça n'existe pas. Louga, Diourbel, dëkk yooyu yépp y a absolument rien du tout. Hôpitaux boo fi dem da ngay gis nit ñi ko Louga bi, boo demee seen hôpital bi, ñëpp xam nañ condition hôpital ci 12 ans. Tey jii matériel kiiwu cancer bi, kiiwu radiothérapie cancer bi mu ngi en panne, nit ñi dañuy dem ba Touba pour faju ji. Yow nga ni ma infrastructure quoi, ngay fëgg dana naan ma infrastructure. Buñ la limalee le nombre de milliards yi seey, kenn ci ñoom kese, kenn ci ñoom mënoon naa financer lii lépp ñu fi wax. Kenn ci ñoom, kenn ci seen homme d'affaires yi. Dafa mel ni nga war maa jox géej, nga jox ma benn paanu ndox. Ma wax la nga ne ma gis nga jox naa la paanu ndox, te man xam naa que ni géej nga ma waroon jox. Est-ce que je dois me réjouir de paanu ndox bi nga ma jox? Ñu bëgg ñu appauvrir quoi mentalement, comme quoi que ni on doit être émerveillé, dañu war a émerveillé wu parce que am ngeen benn arène nationale, émerveillé wu leen parce que am ngeen Dakar Arena et si am ngeen stade Ablaye Wade, dernier stade ci àdduna bi, norme internationale, da ngeen war a émerveillé wu parce que surfacturé naa benn terre boo xam ne li mu leen di indil sax par at, yéen fi ñu toll nii Yàlla xam doy na. Yéen vous devez être, da ngeen war a, pendant que li waroon agir directement ci dundu amu aadama bi, li nga waroon def ci àll bi ba nga xam ni àll bi nit ñi duñ soxlaa daw ñëw Dakar, ñëpp di daw ñëw Dakar. Li nga waroon def ci àll bi ci wàllu ay usine, ci wàllu ay transformation, ci wàllu mbay mi, ci wàllu jeunes yi, accès à la terre, nit ñi jàpp ci dara, loolu lépp defoo si dara. Nga ñëw concentré ci capital bi, deux trois infrastructures surfacturées de bling bling, ne ma jàppal si lii, liggéey naa réew mi, sama 12 ans yi nga may jox, liggéey naa réew mi. Tey jii nii benn rapport génn wan ma yow li nga fi nekk woon ak li nga ma doon def. Léegi man maa war a toog di la dégluwaat, yow nga dem ci télé, yow naa ma dëkk bi daa metti, dëkk bi chômage bi dafa bëri, dëkk bi njëkk yi dafa cher, location bi dafa cher. Man maa la war a déglu man. Nga naan ma non, ñi nga fal nii dañoo cuune, 10 mois ngi nii changé wuñ réew mi. Te man xam naa lan mooy réew.
Ak la mooy doxal réew ak kuy doog a ñëw fekk réew mu déstabilisé wu, lan nga ko war a def? Nga ne ma ñi nga fal léegi nga war a ñoom nga war a désigner du doigt. Waaw, dañoo tële, ana projet bi? Projet amul. Comme ay goro, comme ay rat. Ana projet bi? Ah, projet existé wul. Ana projet bi? Yow doo noppi, yow ngay ab sàcc. Ah, Prodac bi nii la fa la mujj? Ana rapport? Am na wala amul? L'affaire Mame Mbaye Niang bi amul? Nga am promoteur bu ngand lamine boobu toog ci télé bi di fen, parce que xam na que ni rapport bi mënatu cee insister, mu ne xaar mu fël la feneen boo xam ne bu ma xëyee suba ñun ñëpp ci loolu la ñuy wax. Su waxee loolu, ñun tamit ñu ñëw topp ko ci loolu, parce que ñoom li ñu bëgg mooy bu kenn wax ci rapport bi, parce que rapport bi, ça les a mis à terre. Bien, kenn mënul wax lépp, mais dinañ ci barkeelu. Su taxawaay bi la ñuy am, muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba, taxawaay bi la ñuy am et il fallait le faire. Donc maa ngi gën a woo ñëpp ñu gën a am confiance. Suñu réew la, ñun ñoo koy defar. Dañoo dem sacrifier wu pour am lii, donc dañuy sacrifier wu pour mu dox. Ñiñ fi teg, ce sont des hommes de confiance, am nañu xam-xam, wane nañ ko ci 10 mois yi ñu fi nekk. Donc li ci des, ñun xam nañ ko. Nañu def bloc, nañu yeew suñu ndigg, qu'on fasse marcher la machine, qu'on soit patient, qu'on soit réaliste, qu'on soit patient, qu'on soit réaliste. Bu ñu déglu benn esprit bu jógee faneen bëgg ñu gëmloo leneen. On sait très bien comment les choses fonctionnent et si on se base fi mu nu mu commencé, war nañ mën am yaakaar. Si on se base sur les premiers résultats, war nañu mën am confiance. Sa ñii am nañ vision. Boo xoolee raffinerie SAR bi, ni ñu commencé di def suñ di raffiner suñu propre pétrole, nga xam ne ñii am nañ vision. Soo xoolee seen politique de transformation, ni ñu bëggee defee transformation, soo xoolee pôle yi, ni ñu ko defaree ci fii Sénégal, pôle bii, pôle bële, pôle bu nekk lañ fa bëgg a def, nga xam ne ñii am nañ vision. Lenn kese moo daan tax affaire yi daawul dox, mooy xaalis bañ daan leb muy dugg, daawul dugg fa mu war a dugg ak nam fa war a duggee. Maintenant, personne ne doit ñu décourager. Ñii fi nekk am nañ xarañte fi, bu ñu leen jàppalee, ils vont renverser la tendance. À nous de le faire, parce que ñun ñoo leen fal, ñun ñoo leen gëmloo que ni mën nañ ko, te xam nañ ni mën nañ ko. Maintenant, les difficultés yu fi nekk, ñun ñoo ci war a ànd ak ñoom, dëgëral lañ ban samp seeni tànk, teg réew mi ci base yu leer yoo xam ni bu yëkkati ko rek day dem. Période boobu la ñu toll. On va serrer la ceinture, on va faire bloc, te dañuy liggéey suñu réew. Bu ñu keneen gëmloo leneen, bu keneen def leneen suñu bopp. Ci loolu laay woo sama bopp, leen ci woo yéen ñëpp. Maa leen di show love, maa leen di bége, maa leen di en tout cas wax ñu ñëpp ñu gën a jàpp, saluer seen patriotisme, saluer seen énergie, temps bi ngeen di consacré si ay live, bi ngeen di consacré di partager li nguur gi di def, li nga xam ne si nii xame wuñ ko woon sax. Une jeunesse ci public football lañ doon xaar ci moom, wala làmb, wala leneen ak leneen. Mu am une jeunesse boo xam si nii mu ngi, voilà, de ce qui se passe, mi ngi topp affaire yi, mi ngi sentir un impliqué, mi ngi def lu mu xalaat ka ni loolu moo war a nekk apport, mi ngi koy def. Donc loolu maa ngi koy saluer, di ci gën a encourager tous les jeunes ñu nekk si amul leneen. Nekk leen si jàmm. Très bon dimanche à vous, on est ensemble, big up.